Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 93.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro pencum l'islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Waaye ñu ngi nuyu mboolem ñu ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën a nekk, di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo sunu xarit, sunu wayjur, sunu soppe Serigne Thierno Amidou Diop. Waaw, di la wax nag sëñ Thierno, soxla naa la, soxla naa la nag incha allahu rabbi. Waaw, ñu ngi nuyu itam ñi ñuy déglu fu ñu mën a nekk rek, di jaajëfal Alaaji Mamadou Daaba mi ci xarale gi incha allah rabbi. Tey ñu ngi am Serigne Mohamed Ka. Serigne Mohamed Ka nag du gan ci Lat FM 96.0, waaye itam ku xam suñuy nit xam ko ci moom, mu nekk suñuy nit. Moom la ñu am tey pour ñu war a waxtaanee nag sunu deuxième partie Xalifatul Haaji Mohamed Niass. Waaw, deuxième partie bi moom la ñu war a am tey, mu war a doon nag tomb yu yaatoo yaatu yoo xamante ne bi fa ngeen yemoon xam ngeen ko. Incha allah foofu la ñuy tegee sunu baaram nag ñëw ci nag ci ay mbindam, danañ ci ñëw. Xam naa ne dana deuxième partie bi daal dana gën a neex incha allah rabbi. Bu ñëwee ba ci kanam dana leen ubbi ligne bi ci 33 910 15 80. Ñu ngi jaajëfal El Hadj Diak mu fi bàyyi ko léegi ci Lat matinal, waaye noonu la ñuy jaajëfalee itamit Oustaz Mohamed Kane nga xam ne dana ñëw moom tam midi gi. Waaye noonu la programme bi wéyee, di wax sponsor yi fu ñu mën a nekk itam nañu ñëw, lépp lu ñu bëgg siiwal itam nañu jaar ci service commercial bi. Su ko defee incha allah la ñuy jotale ñëpp danañ jot incha allah. Ko dañu bàyyi rek ak kàddu gi Serigne Mohamed Kane, Serigne Mohamed Ka. Serigne bi asalaamaaleykum.
Aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wa salaamu ala rasulillah nabiyil karim saydina Muhammad wa radiyallahu an xutbil maktum cheikhna Ahmad Tijani. Wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Serigne Malick, ñu ngi lay nuyu, di jaaree si yow di nuyu bépp nit koo xam ne mu ngi si rajo Lat FM di fi liggéeyee.
Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir si barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Di ñaanal Yàlla képp koo xam ne mu ngi dékki seen kàddu, ñaanal ko Yàlla, yan nuyu bi jàmm jim làmboo ak yërmande jim làmboo ak barke jimu làmboo, yal na ko Yàlla sotti seen jëmm yi tedd yi noonu. Di barkeel, di jagleel nuyu Sëriñ Muntaxa Ka, nga xam ne mooy suñu sëriñ. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir si barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu waa Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Di nuyu ki gën a kawe ba ki gën a ndaw sa daara ba. Ki jiite wàllu alquran bi ñu ngi koy nuyu. En même temps ki jiite wàllu xam-xam bi ñu ngi koy nuyu. Di nuyu daara Omar bun Abdul Aziz xaamisul xulafa, nga xam ne Mbay Touré moo fa nekk, ak ki Omar Touré, ak ki nga xam ne moo nekk Baye Balla Diagne. Sëñ Malick daal, ñu ngi nuyu képp koo xam ne daal mu ngi ñuy déglu si Lat FM si 96.0, rawatina waa Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Xam naa ñi ngi toog di ñu teewlu baax a baax, incha Allah. Di leen ñaanal yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysir si barke yonent Yàlla Muhammad. Di nekk ndaw ñoo xam ne ndaw ñu bëgg lu baax lañ, di nekk ndaw ñoo xam ne ndaw ñu bëgg xam-xam lañ, incha Allahu rabbi. Xam naa foofu la ñuy emalaale kàddu yi, sëñ Malick, ba ñëw si biir waxtaan bi comme ni nga ko waxee, incha Allah.
Macha Allah, di waxee ne incha Allah bu waxtaan bi jàllee itam danañ ko mën a am ci cabinet Tawfekh TV, incha Allah rabbi. Waa sëriñ Mohamed, ñëwoon nañu ak yéen ci, ñëwoon nañu ak yow nga waxtaan ak ñun ci sang bu tedd bi, Xalifatul Haaji Muhammad, nga xam ne bari na lum niroole ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci tur way jur wu góor ak wu jigéen. Loolu nag lu am solo la. Nit moom loo bëgg rek, boo demee ba am fi yenn màndarga yi, dafay am solo bu baax a baax. Waaye tey dañuy bëgg it nga fàttaliwaat ñu kan mooy Xalifatul Haaji Muhammad balaa ñu ñëw ci deuxième partie bi, tomb bu ñu indil, mais nga présenté waat ñu ko.
Ndeysaan.
Kooku mooy kan, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Sëriñ bi, comme ni nga ko waxee, man huwa xalifatul xaaji Muhammad? Man huwa xalifatul xaaji Muhammad? Nit la koo xam ne Alxaaji Abdillah moo nekk way juróom. Alxaaji Abdullahi moomu moo nekk way juróom. Yaayam moo nekk Soxna Amina. Mu nekk ci famille boo xam ne famille bu tedd la, en même temps mu nekk famille boo xam ne famille bu kawe la. Mu ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Selik. Moom xalifatul xaaji Muhammad jàngee alquran si way juróom bu tedd boobale, en même temps jàngee xam-xam si way juróom bu tedd boobale. Moom xalifatul xaaji Muhammad moom moomale nga xam ne papaam firi na alquran lu tolloog 114 yoon, te loolu moo tolloog saari alquran yi. Sëñ Malick, xalifatul xaaji Muhammad moomale jàng na alquran fi mu ko war a jàngee, en même temps jàng na xam-xam fi mu ko war a jàngee. En même temps moo tax te itam nit nag bu jàngee fi mu war a jàngee, mën naa xamee fi mu war a xamee. Moom nag jàngee na fi mu war a jàngee, moo tax Yàlla def na xamee na fi mu war a xamee. Nit nag bu xamee fi mu war a xamee, kooku amut kiimaan. Li garaaw mooy nit ba li mu waroon a def, wala mu def li mu waroon a ba. Xamoo doomu aadama saa yu poussé wu. Kon moom jàngee na foofu mu war a jàngee, en même temps xamee na foofu mu war a xamee. Bi mu jàngee ba pare, nekk si roon way juróom bu tedd boobule, te mooy xalifatul xaaji Muhammad. Bi nga xamee ne way juróom jugee na fa, moom moo nekk ki nga xam ne moo nekk xalifa way juróom, yore daara ja, en même temps yore njaboot ga, en même temps yore juumaa ja. Nga xam ne donn na baayam sa xam-xam ba, donn na baayam sa wilaayam ba, donn na baayam sa sariyaam ba. Kon daal si gàttal, kii daal mooy xalifatul xaaji Muhammad taqashiran, sëñ Malick.
Macha Allah, noonu am na solo. Noonu am na solo. Ñu ngi nee nag sunu président directeur général di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko ak sunu directeur.
Incha Allah.
Bu ko defee ci liggéey bu rëy bi nga xam ne suba nañ ko rek, Yàlla defal ñu ci ndam lu fooxe njort.
Incha Allah.
Keroog nag bañ fi mujjee bàyyi ko, yaa ngi doon wax ci téere yi nga xam ne bind na ko.
Dama xamul ci fànn boobu nga préparé wala lan nga préparé, waaye doon nga ñu wax lettre bu ne bind na ci temps de xasida. Loolu tam boo ñu ci ñëwaataloon rek, bu ko defee ñu doog laa bàyyi nag nga ñëw ci li nga andi incha allah ci deuxième partie bi.
Macha allahu rabbi. Ndeysaan, moom xam nga xalimbaam dafa rafet lool, sëñ Malick. Xalimba xalifatul xaaji Muhammad moom, foo ko natti rek weesu na ko. Comme ni nga ko waxee noonu. Waxoon naa la ne bindoon na si, limaloon naa la fi 20 téere ak i juróom-ñaar yoo xam ne dama ko lim si gàttal noonu rek. Waaye moom lam bind ëpp na loolu le. Moo xam dafa nekk shi'riyan wala mu nekk nasran. Shi'riyan mooy loo xam ne daf ko wëy. Nasran mooy loo xam ne wëyut ko. Ma waxoon comme ni nga ko waxee, maanaam huruufi abajada yi nekk 20 huruuf ak i juróom-ñett. Moom xalifatul xaaji Muhammad si 28 yëpp, sëñ Malick wëy na si, dégg nga, min alifin ila yaa in. Wëy si bu nekk rek da nga naan wëy na si ay xasaid yoo xam ne xasaid yu yéeme la. Bu nekk rek def na si ay buxóor yoo xam ne sëñ Malick buxóor yu yéeme yéeme la. Moo tax ma waxoon la ne, dégg nga, si baxru Bachit boobale, baxru Bachit, sëñ Malick xalifatul aji Muhammad def na fa 10 xasaid. Def na fa 10 xasaid. Dégg nga, bayti yam def si baxru Bachit dafa toll si 3000 bayti yu tegal 700 bayti yu tegal juróom-ñaar. Bu dee baxrul xafiif, sëñ Malick, maam xalifa def na fa 30, baxrul Bachit def na fa 114 xasida. Baxrul xafiif maam xalifa def na si 30 xasida ak i ñett. Baxru rajas maam xalifa def na fa 5 xasaid. Baxru tawil maam xalifa def na fa 50 xasida, 50 xasaid ak i juróom-ñeent. Baxru waafir maam xalifa def na fa 40 xasaid ak i ñeent. Baxru kaamil maam xalifa def na fa 30 xasaid ak i ñeent. Baxru mujtas maam xalifa def na fa ñeent xasaid. Baxrul mutaqaarib maam xalifa def na fa benn xasaid. Baxrul hëzëj maam xalifa def na fa benn xasaid. Baxru ramal maam xalifa def na fa benn xasaid. Baxrul madid maam xalifa def na fa benn xasaid. Maam xalifa, sëñ Malick, laam, maanaam si xarful laam, maam xalifa def na fa, dégg nga, 1081. Harful hëmsa maam xalifa def na fa 1000 bayti yu tegal fanweeri, yu tegal 300 yu tegal 23. Harful miim maam xalifa def na fa 1000 bayti yu tegal 30 bayti yu tegal 10 bayti ak i juróom-ñeent. Harfu nuun maam xalifa def na fa 90 bayti yu tegal benn. Harfu raa maam xalifa def na fa 800 bayti yu tegal 44. Harfu daal maam xalifa def na fa 700 bayti yu tegal 90 bayti yu tegal juróom-ñeent. Harful baa maam xalifa def na fa 500 bayti yu tegal 90 yu tegal juróom. Harfu taa maam xalifa def na fa 200 bayti yu tegal 70 bayti tegal juróom-ñetti bayti. Harful qaaf maam xalifa def na fa 200 bayti yu tegal 10 bayti ak ñeent. Harful faa maam xalifa def na fa 100 bayti yu tegal 80 yu tegal juróom. Harful ayni maam xalifa def na fa 100 bayti yu tegal 60 bayti yu tegal juróom-ñaar. Harful xaa maam xalifa def na fa 100 bayti yu tegal 20 bayti yu tegal juróom benn. Harfu siini maam xalifa def na fa 100 bayti yu tegal 10 bayti. Harful hë maam xalifa def na fa 100 bayti yu tegal ñaar. Harful jiimi maam xalifa def na fa 90 bayti yu tegal ñaar. Harful kaaf maam xalifa def na fa 50 bayti yu tegal ñett. Harful waaw maam xalifa def na fa 40 bayti yu tegal juróom ñaar. Harfu alif alayina maam xalifa def na fa 40 bayti yu tegal ñaar. Harfu taa maam xalifa def fa Dégg nga, 30 xasida yu tegal 6. Harfu saadi, maam Xalifa def fa 30 xasida yu tegal 1. Harful qaa, maam Xalifa def fa 20 xasida yu tegal 9. Harfu shiini, maam Xalifa def fa 20 xasaid yu tegal 9. Harful yaa, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 9. Harful yaa, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 9. Harfu zaali, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 8. Harful daadi, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 8. Harfu thaa, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 4. Harfu zaa, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 2. Harful xayni, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 2. Harfu za, maam Xalifa def na fa 20 xasaid yu tegal 1. Kon day gis ne sëñ Malick
Nga xam ne 28 yëpp ñëw na.
Effectivement, ngoog. Day gis ne kon moo tax moo waxoon baat boobu noonu: in lam takun bayinaatun annana arabun, wallahi fa fi lisaani bayaanun annana arabun.
Macha Allah.
Mu ne maanaam bu leerul sama jëmm ji ne man arab laa, kanaa kay su ma waxee ngeen xam ne arab laa, parce que li may wax arab yi mënuñ koo wax kay, kon ngeen xam ne arab laa. Moo tax mu ne man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kulli biidi wa sudaani tahaddusan bi nicmatil wahabi bi raxmi an fi munkaril murtabi. Moo tax mu ne maa ki Yàlla jagleel xam-xamu bayaan, maa ki Yàlla jagleel xam-xamu badian. Moo tax su may wax doo xam man arab laa wala ajam laa, waaye su ma waxee boo ko liiree xam ne man arab laa. Kon lii daal la def su hurufu abajada yi. Kooku muy xalifatul haaji Muhammad ak hurufu abajada yi, sëñ Malick.
Macha Allah, noonu am na solo. Noonu la ñuy ñaanalee xalifa bi fi nekk di Cheikh Ahmed Tidiane Xalifa Niass, na suñu borom bàyyi ko fi ba ca kanam.
Amiin yaa rabbal.
Ñu ngi doon jéem a jotante ak sax Cheikh Ahmed Junior Niass pour jéem koo jotandikoon pour mu tatagal la, dalal la ci émission bi, waaye daa sottiwul. Waaye ñàkkul mu ngi déglu incha Allah. Moom nag danaa dugg ak moom ci relation yi nga xamante ne bii maam Khalifa am na ko.
Dëgg la.
Waaw, jox na ma ci ay kàddoom incha Allah.
Incha Allah.
Danañ fexe ba loolu mën a sotti incha Allah.
Incha Allah.
Léegi nag góor gu tedd googu tey la ñu war a waxtaane. Ana loo ñu indil ci deuxième partie bi? Bu ko defee boo ci doxalee tuuti ñu jël quelques auditeurs nga mën a noppalu incha
Incha Allahu rabbi. Mu mel ni kooku mooy xalifatul xaaji Muhammad, sëñ Malick. Mel ni biñ fi ñëwee bi passé nii, limoon nañ 20 téeréem ak i 7, mais si gàttal rek. Léegi nag tey bu ko temps bi mayee rek, léegi dañoo tàmbali sa téere ba mu njëkk a bind. Buñ ko tàmbalee, téere bu nekk rek ñu mos si sëñ Malick ay abyaat.
Incha Allah.
Nga xam wëyam si naxwu ba, nga xam wëyam si balaaxa ba, nga xam wëyam si badia ba, nga xam wëyam si bayaan ba, nga xam wëyam si mantix ba, sëñ Malick, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Moo tax mu ne walaw dara ahlu ashri ma niltahu min ilahin. Xam naa ñu ngi nuyu bu baax avant loolu waa daara ba. Léegi sax ñu ngi oote, mais xam naa ñu ngi koy siifur.
Incha Allah danañ ubbi ligne bi.
Incha Allahu rabbi. Xam naa ñoom léegi-léegi dañuy jàmb ne dañuy dugg, mais day bañ.
Incha Allah danañ jot léegi-léegi day jafe rek ak réseau beeg. Mu ngi noonu waaw.
Xam naa technicien bi dina ko bàyyi xel incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Ñu ngi nuyu bu baax, macha Allah. Dafa wax si benn xosaay dem sëñ Malick. Mais bi muy wax naan yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun faatu ilayya li aqati wirdi wa diini faatu ilayya bi amwalin wa anfusikum li kay tafoosa bi naylil fat fil xiini. Dafa dem ba sa digg ba sëñ Malick mu ne walaw dara ahlu ashri ma nilto min ilahin bi cheikh saabu li qawli wa afanu li ilahin wa ayqana al kullu ani imamum fil ilahi wa laysa daawa walakin sukran limanil ilahi. Dafa wax mu ne waa jamono bu ñu xamoon la ma am si Yàlla, man xalifatul haaji Muhammad, kono ñun ñëpp danañu dellu man, maanaam danañu dellu li ma wax, ñi laxas jëm si borom bi subhaanahu wa taala. Parce que man bi ma demee ba àgg si Yàlla, xewal gi ma am si borom bi subhaanahu wa taala ak yërmande ga ma sa am ak barke ba ma sa am, gars yi bu ñu xamoon loolu konoon dañ ma topp man xalifatul haaji Muhammad, fi ma jaar ñi man faa jaar pour àgg si borom bi subhaanahu wa taala, wala ñi jaar si man, man ma àggali leen. Parce que wa ayqanal kullu anihi imamum fil ilahi. Maam xalifa ne ñëpp óolu nañ ne man maa nekk seen imam fay Yàlla.
Ñu ne ko kanaa da ngay oote? Mu ne walay sa daawa, sëñ Malick, walakin sukkaran limanil ilahi. Maam Khalifa ne woote huma parce que man dépassé naa marhalul daawa, mais damay sant borom bi subhanahu wa taala min baabi shukri, parce que Yàlla moo ne la in sakartum la azidannakum, mais wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla moo ne boo leen ma santee ma yokk leen, mais nag boo leen ma weddee sama mbugal lu tar la. Te nag wa amma bi ni'mati rabbika nag fa haddis. Maanaam Yàlla bu la defalee xewal, sëñ Malick, li war mooy nga ndokkeel xewal ga, moo xam nag fi mu la ko mën a xewalee. Moo tax kon Xalifa Taaji Mahamad wax boobale xasaayid. Léegi nag téere bi mu njëkk a wéy moom lañ tuddee Naylul Maraam.
Naylul Maraam
fii madahi xayril anaam. Maanaam téere bi tur bi rek mooy njëkk a garaaw, sëñ Malick. Maanaam mooy amuk sàkkutéef si tagg ki gën si mbindeefi Yàlla yi. Naylul Maraam. Maraam, Naylul Maraam, mu ne fan fii madahi xayril anaam. Gisoo maraam ak anaam, sëñ Malick, dafa am jinaasa maraam anaam yëpp gisoo ko ñoo tolloo. Moo la xam ne turu téere bi rek am na jinaasa, donte jinaasa bi nag du jinaasa taam. Ñi jàng balaaxa dafa am jinaasa taam ak jinaasa xayru taam. Jinaasa taam mooy, sëñ Malick, ñaari baati ñoo niroo mais bokkuñ lu ñu firi. Jinaasu xayru taam mooy ñaari baati niroo unje waaye xaw nañu bokk lu ñu firi. Moo tax mu ne Naylul Maraam Effectivement fii ma dee.
ak maraam. Waaw, bindin bi sax xaw na des, waaw.
Effectivement fii ma dee xayrul anaam. Kon nekkul taam. Mooy téere bi nga xam ne moom la njëkk a taalif. Bi mu koy taalif mu ngi ko def si kan? Si yonent Yàlla Muhammad. Booba dafa tolloog way juróom bu tedd boobu noonu te mooy Haaji Abdallah. Mu ngi si 10 fan yu mujj yi, maanaam 10 atam yu mujj yi. Sala nekkoon. Bi mu koy taalif boobu maam Khalifa mu ngi nekk Kaolack, mais nag booba way juróom ba mu ngi nekk Koosi, parce que dëkk boobu noonu moom moo ko sanc. Bi mu ko bindee ba pare, sëñ Malick andil ko way juróom ba. Bi mu ko indee na ko dama la andil téere bi, andi ko rek bëgg a dellu si Kaolack. Maam Xali Haaji Maamad na ko laa tarja hatta usmi laka hadihi al qasida. Mu ne ko bul dellu mukk ndere ngénte naa qasida bi. Kon Haaji Abdoulaye ku yéeme la. Mu ne ko bul dellu mukk ndere qasida bi ngénte naa ko. Après kon maam Khalifa toog fa dal di fa fanaan. Bi mu xëyee nag, fa lama kaana al qaddu qaala naafim li aqihi Haaji Maamad Saynab. Maam Khalifa wax Haaji Maamad Saynabu na ko jëlal daaxa ak xalimba ak këyit nga dem sa way jur mooy Haaji Abdoulaye nga fite, maanaam mooy nga bind lim lay jàngal. Mu ne ko xus daawata wal qalama wal qirtaasa wa aatil walida yumli alayka maa yaqulu. Mu ne ko jëlal daxa ji ak xalimba gi ak këyit gi nga indil sa way jur, nga indil ko loolu. Bi mu ko indee, maam Khalifa Haaji Abdoulaye, sëñ Malick toog xool asamaan tuuti, yaakaar naa kanaa da doon jëli tur ba, waaye daal toog na daal xool asamaan tuuti. Bi mu toogee tuuti mu ne ko bindal. Mu ne ko lan laay bind? Mu ne ko tuddee nañ ko Naylul Maraam fii madahe xayril anaam. Kon da nga naan téere bii maam Khalifa Daaji Muhammad moo ko bind, mais way juróom bu tedd ba moo ko tuddee boobale tur. Ah, téere bii nag, sëñ Malick, nekk na 300 bayti yu tegal 5 bayti, maanaam 300, 305 bayti. Téere boobu 305 si ilmul adad mooy tolloog, sëñ Malick, qaadirun.
Qaadirun.
Qaadirun lay tolloog. Comme que nag qaadirun lay tolloog, kooku day junj ne téere bii képp ko, maanaam téere bii ki ko def, maanaam dafa mel ni Yàlla moo ko may kàttan, maanaam Yàlla moo ko yenkabal mu mën a def téere bii si jikko yonte Yàlla Muhammad, mën a def téere bii si meloog yonte Yàlla Muhammad, mën a def téere bii si ay xar baaxu yonte Yàlla Muhammad, parce que 505 mooy tolloo qaadir, te qaadir ismun min asmaillahi taala. Maanaam daanaka li am Yàlla mu ko amalee si qaadir, parce que gannaaw iraada bu jàllee dafa mel ni qaadir moo si topp. Te li mu abyaata téere bi mu ngi nekk 503 tolloog baatab qaadir. Téere bi, sëñ Malick, mu ngi ko def si yonent Yàlla Muhammad.
Muy 503.
Effectivement. Su boobaa mu def xasida bi si Bahrul Bachit. Bahrul Bachit benn, maanaam mustafilun faayilun mustafilun faayilun mustafilun faayilun mustafilun faayilun. Xasida ba mu nga tàmbalee Jaabat xifaaram bi aadan la anisa biha salma ilay wa duni baxru awali baata tujubul xayaafi la dalila laha.
Waali Xasida boobu damay fàttali Ahmed Junior Niass ndeysaan.
Macha Allah.
Def na ko taalif olof bu am solo ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar. Incha Allah.
Macha allah.
Xam naa du ñàkk dañu am intervention incha Allah. Comme ni nga ko waxee léegi incha Allah.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Ila lahibi ishtiyaaqi harahu saali qaadat ilayya wa bil jaraayi mansiluna fa hëjat lii awjaayi wa awjaali lakin qalbi li hubbil Mustafa abada qad maala anhu bi daati daali wal qaali walasta askuru raban xayra arbaihi wala yuhimu bihi fikri wala baali haysu risalatu qad lahat maalimuha wa haysu yaxbitu jibrilu ka mikaili wa haysu taxfiru awsaaran li dairihi wa haysu yasilu ajra ay ijzali haysu taqallus min bagri dunubi ila barrin barrin sawquhu qalbi wa awsaali Muhammadul Mustafa al muxtaaru min mudirin wa aadamun kaana fi ma'in wa salsaali takawanat min safa nuuri haqiqatuhu qabla alwujudi bi ilmi alwahidi alaali lahu sufufun ala rusuli alkirami fala xulqan yudaanihi fi xulqin wa afaalin axtaawu mawlaahu ma axtaa wa arsalahu ila albaraya bi tafsili wa ijmali wa nuuruhu sajidun lillahi fi qadamin qabla takawuni min asbaai askaali.
Macha allah.
Téere bi sëñ Malick, ñi jàngoon arab sax xam nañ ne xasaayid bi neex na.
Wax ji neex na.
Ku dégg moom xam ne wax ji wax ju neex la. En même temps ki koy wax xam na la may wax, en même temps xam na ka may wax.
Wallaay ndeysaan.
Wax nag yaakaar naa boo xamee li ngay wax, nga xam ki ngay wax, wax ji force dafay neex sëñ Malick.
Incha allah.
Li
Léegi ci téere boobu tam mën nga ñu ci léegi dañuy def léegi téere buñ jël dañ ci firi juróomi bayit ndax am na El Hadj Diak buy déglu bu sañoon xam lu xew.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah,
Kon léegi téere bi nga jël léegi mën nga ñu ci firil juróomi bayit. Su ko defee dinaa laaj nag Ibnu Ma Yaaba, waaw, histoire am ak maam Khalifa, waaw, waa jooju noonu.
incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, incha Allah.
Aha,
Mu mel ni dafa def lu ñu tuddee xasal sëñ Malick.
incha allah. Aha.
Waaw, dafa def lu ñu tuddee xasal. Xasal sëñ Malick mooy ma bëgg a tagg. Kan laay bëgg a tagg sëñ Malick? Mais du ma tàmbalee sëñ Malick de, damay tàmbalee si benn koj biir gu rafet, wala benn soxna su rafet, wala ma tàmbalee si benn dégg nga fas bu rafet.
Ndeysaan.
Fas bi laay tagg, di ko tagg, di ko tagg ba dugg si kamay tagg.
Ngir bëgg a wane dayoo ki may tagg.
Ki may tagg effectivement sëñ Malick, maam Khalifa fa la tàmbalee pour xam na dégg yonent Yàlla Muhammad, parce que Muhammadun basarun mais laakal basar bal huwa kal yaqutu bayna ajar.
D'accord baax.
Muhammad mbindeef la mais bokkut ak mbindeef yi, comme wurusu yaqut bu nekk si diggante doj doj ñooy mbindeefi Yàlla yi. Muhammad yaqut mooy moo nekk Muhammad. Dafa soq si debe ne maam Khalifa ne dagg naa àll yi, dagg naa àll yi, te ba may dagg maanaam aw ma fa ka may wéttale, aw ma fa ka may wéttale.
Wét.
Fan laa jëm? Maa ngi si géej ak njàqare gi sëñ Malick. Mu tudd Salma, te Salma yaakaar naa borom xam-xam yëpp dégg nga miin nañ ko. Lu tax maam Khalifa lu tax mu def loolu?
Macha allah.
Mu ne lakin qalbi lu hubbil Mustafa abada kan maala an hubbi daati dali wala xaali. Maam Khalifa ne sama xol bi dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad ba faw, moo tax man jéng naa si bëgg ndaw suy jéegen jéegen lu ak ndaw soo xam ne dégg nga dafa nekk si ak taaram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Khalifa ne man bëgg mu ñuñ.
Léegi nga baal ma ma fàttali ñuy déglu ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am ci Lat FM 96.0. Tey la àjjuma, 10 heures jot na ba tegal 50 minute, incha allah 10 minute moo tere siiw 51 waxtu. Kon dañuy def rek mooy ubbiwaale téléphone bi, bu ko defee sunu gan mën a noppalu waale ndànk da nga def 33 910 15 80. Ñu ngi nuyu sunu xarit, sunu soppe Alaaji Sadio Sow, borom gàmmu gëree gi fële ca Ndofane Foore. Waaye tamit noonu la ñu nuyoo mbooleem ñuy déglu, Alaaji Kaatim Njaay fële ca Ñooro, waaye nuyu Baye Dieng tey mu xam naa ci application bi la ñuy déglu, waaye nuyu ñëpp rek fi ñu mën nekk ci biir ay ubbi nañ ligne, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ñu ngi nuyu daara Abi Arxam, Ibnu Abi Arxam, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex ak njàng ma barkeel. Waaye noonu la ñu nuyoo sunu mag, sunu xarit Sëriñ Abdullahi Jaago di ko ndokkale ci daara ji nga xamante ni bi moom ubbi na ko, doomu soxna daal daara lañ ko xamee.
Macha Allah.
Incha allah, te foofu it mooy bàkku doomu soxna yi. Kon yal na Yàlla defal la ndam, defal la réussite bi jaaxe rasul alayhi salaam.
Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, kon incha allah auditeur bu ñëw rek ñu jël ko, aywa incha allah.
Incha Allah rabbi.
bisimilah.
Mu ne walastu askuru raban xayra arbaihi wala yahimu bihi fikri wala baali. Maam Xalifa ne du ma tudd benn pàkk bu dul pàkk yonent Yàlla Muhammad. Man ay ñoom Napoléon ak Marcus ak Lénine, waxuma ak ñoom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nga déggoon bàyyi ne ak Sukara, déedéet, waxuma ak ñoom.
Ak Socrate.
Fa ma Napoléon aw Léninun wa Marcasun bi mooxan ilayhim xalli anka xabala.
Ndeysaan.
Maanaam mu ne ba bàyyi nee na Napoléon ak Marcus ak Lénine ak Socrate, nee na bàyyil ñooñu. Ñu ne ko bàyyi, lu tax ñu leen a bàyyi? Mu ne ñooñu Yàlla wax yu leen. Kon mën nañoo wax seen bànneexu bakkan, te kii mu yonent Yàlla Muhammad, wa maa yantiqu anil hawaa, parce que in huwa ilaa wahyun yuuhaa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax maam Xalifa ne du ma tudd benn pàkk bu dul pàkk yonent Yàlla Muhammad. En même temps maam Xalifa ne sama xalaat du xalaat kurut yonent Yàlla Muhammad. En même temps sama xol du daj kurut yonent Yàlla Muhammad. Yonent boobu nga xam ne
33 910 15 80, 33 910 15 80, incha allah.
Ah, yonent boobu nga xam ne moom risaala ba séen naa ko mu dem melxat fi nga xam ne fa la Jibril wàccee ak fi nga xam ne fa la Mikail wàccee. Kon Naylul Maraam boobu, sëñ Malick, mooy téere bi nga xam ne moom la njëkk a def, tudd def ko si yonent Yàlla Muhammad moom, dégg nga, def ko si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaareelu téere ba moo nekk diwaan xaatimatu durri ala wuqudil jawhar fii madahe saydil basar. Xam naa daa mel ne dañoo dugg te mën nañoo dugg.
Waaw, léegi kon xoolal, léegi dañ ko def ñaar yi, bu fekkee nañ dugg suma téléphone ak fixe bi yëpp. Waaw, bu ko defee 77 252 75 53.
Incha allah rabbi.
Ak 33 910 15 80, incha allah.
Ok.
33 910 15 80, 77 252 75 53. Ay bisimilah.
Incha allahu rabbi. Kon xam naa ñu ngi may comme ni ko sëñ Malick waxee noonu. Su ko defee ngeen dugg si numéro boobu noonu, wala ngeen dugg si numéro am.
Waaw.
77
252 75 75 53.
252 75 53. Incha allah.
Incha allah.
Xaaji Souley Thiam daa mel ni mooy oote noonu.
Ata bisimilah.
Mais ñu ngi koy nuyu wér wér, incha allah.
Incha allah.
Ñaareelu téere ba mooy.
Aywa, am na ko ñëw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi leen ziar.
Noo tudd ak fay wootee?
Alaaji Souley, maa ngi laat wala Laat FM.
Waaw, yaa ngi Lat FM 96.0.
Waaw, ñu ngi nuyu ñu nekk foofu yëpp.
Incha allah.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu sëñ Maam Ka. Du moom mu ngi fa wala?
Waaw, Mohamed mu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ñu ngi teel waxtaan bi.
Incha allah rabbi.
Alhamdulilah.
Macha Allah, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Maa ngi dëkk fi Kaolack, Daaru Alkam.
Daaru Arxam.
Incha allah rabbi.
Waaw, ñu ngi jaajëfal bu baax.
Incha allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Incha allah rabbi.
Waaw, ñu ngi teewlu waaye lii bi dafa des a leer de rajo bi.
Aha.
Waaw.
Baax na, incha allah rabbi, waaw.
Waaw, baax na, incha Allah.
Macha allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Incha allah rabbi. Macha allah.
Ñoo sant ko, gërëm ko, Serigne Souley Thiam. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Incha allah.
Wala 77 bi rek, incha allah, bu ngeen ci duggee ñu jël leen. Aywa, mel na ni am na ku nekk ci ligne bi sax. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam, baal ñu wàññi rajo bi.
Sëñ bi Samba, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax, noo tudd ak fay wootee?
Sa soppe, sa xarit.
Waa.
Waaw.
Tur bi nan la?
Kéba Dramé, Daaru Pakacar.
Eh, waa kay Dramé, Dramé, ñu ngi ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi am jàmm
Ah, sëñ Kéba, yow moom danañ la soxla pencub lislaam de, xaw ma nu muy demee nag. Waaw, yow moom bëgg naa laa dalal de, xaw ma nu muy demee nag, incha allah.
Baax na, ñu si yow rek.
Baax na, incha allah. Léegi après bu émission bi jeexee defal ma vocal, dégg nga?
Waaw, baax na, incha allah.
Baax na, incha allah, incha allah.
Ñu ngi ziar baax ci liggéey bi.
Voilà, ñu ngi dellu ziar bu baax, Dramé.
Di ñaan Yàlla barkeel ko nag te yokk ko.
Amin, barke Seexul Xadim, amin, incha allah.
Yàlla may la seen ndam yi nag ci liggéey bi ngay liggéey nii.
Amin, incha allah, amin, incha allah.
Dama ko bi Yàlla xam ne sax xamaguma sax thème bi fu mu jëm.
Dëgg la, ñu ngi waxtaanee maam Khalifa Niass.
Maam
Khalifa Niass, Kaolack, lew nañu seen.
Lew nañu seen, bàyyi Sidi Lamine.
Bàyyi Sidi Lamine, incha allah, wallaay ndeysaan.
Ah, moom de daanaka maam Khalifa sax moom daanaka jar wax. Ndax ko xool si Sidi Lamine daanaka da nga doon fekk si fam bee ko.
Wallaay ndeysaan, alhamdulilah.
Ku xool Sidi Lamine nii. Doy na sëkk rek, doy na sëkk rek fam bee ko.
Incha allah, ajuma bii di ñëw Sidi Lamine lañ ko jagleel, incha allah. Danañ waxtaanee dund ak jaar-jaar Sidi Lamine, incha allah.
Damaa xam ne maam Khalifa moom.
Doo ko tudd ay mbiram sax, daanaka ëpp na làmmiñ.
Ndeysaan, macha allah.
Waaye boo xoolee Sidy Lamine mii rek, jàmbaar fàkk tëdd la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Boo xoolee si dëkk yi nga xam ne maam Khalifa defar na leen itam. Soo demee Kuceegee da nga xam ne benn bànqaasi bànqaasam yi la.
Incha allah, wallaay ndeysaan.
Boo demee Daara Taïba Mbayène ba tey, da nga xam ne kasaalika dundin ba benn la.
Wallaay ndeysaan, alhamdulilah.
Boo demee dëkk maa Amadou Niass, fee si bëri gisan ci gàngoor yi. Man dem naa fa, muy dem naa fa, waaye xam naa ne ñoom wax dëgg Yàlla, ndimbal sama borom mu ngi fa bu baax si ñoom.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaye maam Khalifa moom, maanaam suñ doon passé góor Yàlla moom da koy passé.
Dëgg la, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moom cër la si boromam.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Te dund na ko ba mu jeex, dund ko njabootam.
Ndeysaan.
Dund na ko ba mu jeex, dund na ko njabootam.
Wallaay dëgg la.
Alhamdulilah.
Lu mel ni Saalum gi ñu nekk nag, Yàlla da leen a may ay góor Yàlla yu bëri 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 ba yoo xam ne tubaarkàlla suñ ko xamoon ba jàpp si, dootuñ jiggaani dara.
Wallaay ndeysaan. Incha allah, jërëjëf sëñ Keba.
Ndax bo donte da ngaa génne lew na góor rek tuuti rek, boo posé tànk tuuti, da ngay dugg mbir da bàyyi.
Wallaay, te lépp di génn.
Boo génne foofu, boo duggee Tuwaandoo ko ba si xamul Basir ba keneen googu, Ba ci tund yëpp lu mel ne Daaru Pagateer, Daaru Salaam wala Daaru Salaam alay xamoon ndaw.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waa Saloum soxna Jaara fa mu nekk Poroxaan. Dëkk yu baax yu yëpp ne fi.
Wallaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, daaru tund yi Saloum moo xam ñàkkuñ ay kilifa yu baax.
Macha allah, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay ñu mag ñooñu baax a baax.
Amiin incha allah, amiin incha allah.
Waaye damaa xam ne suñ tuddee xalifa rek, maam xalifa rek, tudd nañ kilifa yëpp.
Wax nga mag yëpp, wallaay dëgg la, wallaay.
Moo tax ñu lawaaleel ci lii, waaye buñ tuddee maam xalifa rek, buñ ci mën ko tudd nañu ci ñëpp, ndax ñoom ñoo bokk fu ñëw rotee.
Macha allah.
Bokk fu ñëw rotee, kenn ku war nga te dem ñëpp.
Incha allah, wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla fay ñu ko te Yàlla fay leen ñu nitam nag.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla doyal seen yëngatu bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Dañ si siyaare tund woowu yëpp, tund woowu yëpp yëpp, lu ko dal la nga daal ba ci kat.
Incha allah.
Ba kën njàng ba kën Maodo ba fépp rek.
Incha allah.
Ñu ngi leen di siyaare ngir jëm Yàlla yonte Serigne Bamba.
Amiin, jërëjëf, alhamdulilah, tabaraka.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Baax na, après nga defal ma audio incha allah. Ñu sant ko, gërëm ko, sëñ Keba naan moom nag kilifa gu mag la Daaru Pakacaar.
Macha allah.
Aywa, 33 910 15 80, yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot 11h jot na wala benn simili moo très siiw li nga xamante ni mooy 11h. Kon auditeur bi ñëw rek, 33 910 15 80, incha allah ñu jël la incha allah. Aywa, Alaaji Mohamed Ka, yaa ngi tolloon fa am solo.
Incha allah rabbi, ñi ngi woon si ñaareelu téere ba.
Di nuyu tamit Sëñ Souley Thiam mi nga xamante ne bii dugg na léegi.
Incha allah.
Incha
Xaaji Souley Thiam, ñu ngi koy nuyu bëri wér. Moom te mu nga Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam.
Incha allah.
Incha allah, ñu ngi koy ndokkal bëri wér incha allah.
Incha allah.
Mu mel nii ñaareelu xasaayid ba, mooy ñaareelu téere ba. Moom lañ tuddee xaatimatu durri ala wuqudil jawhar fi madahe saydil basar. Sëñ maa ngi xoolal xaatimatu durri.
Xaatimatu durri.
Ala wuqudil jawhari.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Seydina Malick.
Waaw, Serigne Thierno Amidou Diop.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkale.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, noo def ak coono?
Di wax ne ndekki bi ñu jox tey am na solo lool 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 lool.
Alhamdulilah, waaye danaa siif jàpp bés de.
Nga ne?
Danaa siif rek joxe ne ajuma biir ñëw bu desee Thierno Amidou Diop la ñu war a dalal ak Cheikh Omar Diop, danaa ko def de.
Loolu mën a nekk la. Sëriñ bi dañu dem boo kii programme kii bi rek ñu amoon gàllankoor bu ci am, mu demoon Fuuta.
Waaw, baax na, léegi kon coordonné ko ba mu sotti rek incha allah.
Incha allahu rabbi, incha allahu rabbi.
Ñu ngi bég bu baax a baax, Diop.
Ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax.
Jërëjëf Diop, alhamdulilah.
Di leen ndokkale tamit.
Ndokk sa wàll bu baax.
Ndax Sénégal yi lañ ci soxla.
Wallaay ndeysaan.
Buñ toogee bu ay xale di ñu teg ci yoon boo xam ne di ñu fàttali mag ñu baax ñi, di fàttali seeni mbind, di ko wax teg ko ci xam-xam. Dañ koy sante Yàlla bu baax.
Wallaay, alhamdulilah.
Te ki ñuy waxtaanee wali Yàlla kaamil la. Taalibe cheikh la.
Wallaay ndeysaan.
Te ku ñu nangu loon la. Ñëpp ñoo bokk Sénégal, ulamaawu Sénégal di Sénégal. Bépp lu munoon a am, lu ñu munoon a bind moo ko doon saytu.
Dëgg la.
Kon kooku boroom xam-xam la.
Wallaay ndeysaan.
Am na mag ñiy fàttali sax. Ñu ne am na benn ku doon defoon benn bataaxal di ko ŋaññi tariixa cheikh.
Ndeysaan.
Bi mu jotee ci mag ñi, ñëpp ñoo confirmé ne Muhammadul
Dëgg la.
Yes.
moo ko mun a tontu.
Dëgg la.
Te dégg naa bi mu ci tontoo, waa ji bi mu jàngee lettre bi, Ba tey jàngaatul beneen lettre.
Loolu dëgg la de.
Ndeysaan.
Te ñooñu ñu mel noonu nag dafa jar ñu koy fàttali Sénégal yi.
Dëgg la.
Sénégal boo gisee mu taxaw, diine bi jalaañoo, ñoom am na luñ ci liggéey bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Dëgg la.
Te këru diine bu njëkk benn lañ woon. Dañu jokkoo woon ci zahir.
Wallaay.
Nangu wante. Lu Serigne Malick Sall ëppale Thierno Hamidou, Thierno Hamidou nangul ko ko.
Ndeysaan, yaa baax.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Bokkoon na nag Kaolack. Bokkoon na kër gu ñu nanguloon la.
Dëgg la.
Ndax ci xam-xam rek nag la ko doon teg.
Dëgg la.
Te mag ñi bu njëkk ku xamoon fu xam-xam nekkoon, dinañ nangul boromam.
Wallaay dëgg la.
Te ñun Saalum gi Yàlla defaloon nañu Kaolack. Bari woon na lu fi doon càng. Ñu ne nañ dem Kaolack, moo koy mun a cangat.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Kon suñu mag ñu baax yi, yal na leen Yàlla fay, Yàlla yokk
Amiin yaa
Amin, amin yaa rabbi.
seen leer,
rabbal alamin.
Amin.
taas ñu ci seen barke.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amin yaa rabbi, amin Diop.
Fi ngay toog di wax loolu, ñu ngi bég ndax ki koy wax ci suma juumul xale la.
Wallaay ndaw la, wallaay wallaay.
Kon nañu gën a sant Yàlla.
Incha allah.
Incha allah, incha allah.
Ñu xam ne ndaw li ci gën a rafet, diine li ci gën a rafet mooy ndaw.
Dëgg la.
Al mu yéen a ñu jàngaloon al muminu qawiyu xayru ahabu minallahi minal mumini daif.
Ñoom Thierno Oumar ñoo leen jàngal loolu, waaye ñun dañuy wax rek li ci gën a jekk mooy ndaw.
Wallaay dëgg la. Ah, ndeysaan ndeysaan, macha allah.
Te boo gisee ni muy waxe, da nga xam ne lii lu ñu jàng la,
Dëgg la. Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
lu ñu mokkal la, te lu ñu amul benn complexe la.
Dëgg la. Dëgg la.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te noonu la war a doxee.
Dëgg la.
Ñun bu ñu defarewul société bi, mooy li ma wax rek, kenn mënatu ci génnee ñooñu daara.
Dëgg la.
Léegi nag dañuy sàgganee benn mbir. Serigne Malick Sall jàng français am bac, taseeg fale ku jàng ba signé je mima rek,
Ñu ne ko analphabète la.
mu ne ko yow analphabète la.
Dal na ma.
Loolu dafa war a dakk.
Ndeysaan ndeysaan.
Moo tax ñun dañ fay jaaree félicité waale Bassirou Diomaye.
Wallaay ndeysaan.
Kaddu bi mu fa yëkkati démb, Yàlla na doon dëgg.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ku jàng-jàng rek la.
Dëgg la.
Tey ji am na ñu bari ñu fi wax ne monsieur nangam, imam moo njëkk ci nopp bi.
Wallaay ndeysaan.
Lu mu am moo ko fa tufli. Léegi nag imam yooyu ak borom ulama yooyu ñu ñuy tuutal, loolu moo war a jeex.
Incha allah.
Njàng njàng rek lay firi.
Wallaay ndeysaan.
Ku jàng reykatu nit sax, loolu njàng la, xam-xam la, nangul ko ko.
Jàng. Waaw. Wallaay ndeysaan, donte baaxul.
Waaye li ñu yàgg a xeex mooy man daal jànguma école on daara Thierno Siré laa génne, man jànguma dara. Lu ñëw ci réew mi waruma ci bokk, waruma ci wax. Boo waxee sax di sa xalaat, ñu ne noo yow waroo politique.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dañu fekk suñu mag ñu baax yi di politique ngir l'islam yokk, ñuy politique ngir seen jëmm yi ñu taxawal yokk.
Wallaay.
Ngeen ne Serigne Malick Sall warul politique, warul faral Bougane. Loolu ay caaxaan la.
Doy na waar de.
Ndeysaan.
Doy na waar de. Jërëjëf Diop.
Nañu bàyyi loolu, complexe amatu fi.
Macha allah. Incha allah.
Wallaay ndeysaan.
Man kat ni may doxee, soo ñëwee ci li ma la tanee mooy wàllu diine bi ma nekk, ma jàppale la ci.
Dëgg la.
Fi nga nekk yaakaar ne yow yaa ma fa ëpp kii, su ñëwee ñu werante fa.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Jànguma ko nag, waaye kenn gënuma ko comprendre.
Waaye am nga ci xam-xam.
Macha allah.
Jërëjëf.
Ci jamono yuñ toll nii, gune yëpp nag lay ñaax. Doon nitu diine taxul nga ñàkk fayda.
Incha allah.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Bu leen nangu kenn di leen ñàkkal fayda.
Dëgg la.
Ndax li ngay wax fii nii, ki ko mun a dégg, Yàlla may ñu dégg ak topp lay jox, waaye ku ko topp njëriñ njëriñe.
Incha allah. Incha allah.
Dëgg la de.
Kon sëriñ bi, sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la
Jërëjëf, ñu nekk delloo wér wér.
Jërëjëf Diop.
dalal bu baax, di rafetlu émission bi.
Macha allah.
Ci tax fii nga indi ko fii émission bi, Yàlla taas ñu ci barkeem.
Jërëjëf Diop. Amin Diop, amin Diop.
Amiin yaa rabbal alamin.
Nga ñaanal nag rajo bi, gis naa ne wilaya bi ngay waxee, boo ñaanalee rajo bi yokku rek, ñun ñëpp dinañ ci defarwaale.
Dëgg la. Incha allah.
Incha allah, incha allah.
Jërëjëf jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, incha allah.
Waaleykum salaam. Bu duguloon nag xataayu jamono ji sax fa la ñuy julli jee juma.
Jërëjëf.
Waaw, loolu ba tey mun na nekk de.
Incha allah.
Waaw, waaye danañ ko.
Waaw, loolu moom
Ñu xool incha allah.
Waaw.
seetal rek noo ko buggee rek, incha allah.
Baax na.
Loolu moom dinañu neex lool.
Danañ dégg.
Incha allah.
Baax na, Yàlla baax na.
Incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Incha allah.
Aywa, 33 910 15 80, kii mooy Serigne Thierno Amidou Diop.
Macha allah.
Moom tam kilifa gu baax la, ku ñu xam la ci dëkk bi. Waaye itam waajuram moom tam doon bokk ci tarixa Cheikh, waaye fële ca Tiwaawoon mooy seen jokkuwaay.
Macha allah. Macha allah. Macha allah. Macha allah.
Waaw, ñu bay nag bay waar wu rëy ci Latmingué. Waajuram ñu tuddoon Serigne Thierno Siré Diop.
Macha allah. Macha allah.
Amoon nañ leen ci première partie bi ñu waxtaanee woon Serigne Thierno, waaye nag incha allah deuxième partie bi xam naa ne bu boobaa danaa la woo wax la ko, bu ko defee xam ne danga ko mën a bàyyi xel incha allah.
Incha allah rabbi. Incha allah rabbi.
Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi, incha allah rabbi. Bu jafee rek mën ngeen jaar ci numéro ba. Léegi sëriñ bi, am na foo tolloon ci xasida bi, mën nga demaale le temps que auditeur di ñëw.
Incha allahu rabbi. Ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel wéri wér. Moom sang boobu nga wax. Na ko ñu ngi koy siyaar wéri wér.
Wallaay ndeysaan.
Te ñu ngi sàkku ñaan wéri wér, incha allah.
Ah, di ko waxee ne nañ jottali sunu ziar ci sëñ bi mu Incha allah.
Incha allah nañu ko jottali, incha allah. Balligh ziyaarati ila cheikhika, incha allah.
Incha allah.
Yaa cheikh, incha allah. Na ko ñu ngi koy ndokkeel wéri wér, incha allah.
Incha allah.
Am nañu mbégte bu baax, am nañu kontaan bu baax, incha allah rabbi. Sëñ Malick, turu téere bi si laa tolloon. Xaatimatu durri ala wuqudul jawhar fi madahi saydil bashar. Xaatimatu durri, nga jël sëñ Malick, durri.
Durri, waaw.
Ala wuqudil jawhari fi madahi saydil bashari. Li may turu téere bi.
Macha allah.
Maanaam turu téere bi rek da lay xamal ne kii lam bëgg a wax am na solo.
Daa mel dafa am ku ñëw. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar. Noo tudd ak fay wootee?
Leen ñaanal jàmm.
Incha allah.
Amiin yaa rabbi.
Yal na jàmm yokk ci réew mi, yokk ci dëkk yi, yokk ci.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Noo tudd ak fay wootee, ku baax?
Man maa ngi woote fi diwaanu Kër Ngalo, Kër Ngalo.
Ah, Kër Ngoolo.
Waaw.
Kan la, El Hadj?
Waaw, El Hadj la.
Macha allah, ñu ngi ziar woon naka Kër Ngoolo?
Jàmm bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, ana sama waa ji Sadio, moom dégg gu ma ko de.
Sadio temps yi dafa am handicapé la.
Waaw, ndeysaan.
Xel mi la, xel mi moo handicapé.
Waaw, xel mi, waaw, xam.
Biige moo ko indi loolu.
Waaw, xam naa loolu la, wala cere ji sori ko rek.
Voilà.
Waaw, xam nga saween moom bu la cere ji soree rek day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Aca Sadio, kon ñu ngi lay déglu ci émission bi, incha allah, bisimilah.
Waaw, xaw naa déglu tuuti nag, waaye wax ji yëpp fekkewu ma ko ci. Génn léegi ñuy wax ci diine ji.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Diine ji de rafetal ko baax na. Li nga xam ne moom lañ joxoon suñu yonent daal Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nañ ko roy ba sës. Li mu doon éviter ñu moytu ko. Li diine ji buggul ñu bàyyi ko. Jàpp naa ne politique araamul, waaye defin Man d'accord ma ne ànd nag diine.
Defin bi. Danañ mës a ñëw sax ci politique ak l'islam, mais tey ñu ngi waxtaanee Serigne Xalifatul Aaji Mouhamed Niass bu leew nañu seen.
Incha allah.
Waaw.
Waaw, moom la ñuy waxtaanee, incha allah, waaw.
Incha allah rabbi.
Waaw, ñaseen de boo ko tuddee rek loolu moom cosaan la.
Dëgg la.
Ndax ñun wax dëgg Yàlla ay mag lañ, parce que fii la ñu indépendance rek, waaye dañoo fàttali foofu noonu.
Dëgg la.
Diine ji ne fa. Nit ñi dafa dem di jaamu seen borom.
Ndeysaan.
Liggéeykat lañ aussi.
Macha allah.
Diine ji dafa laaj Yàlla ci boppam moo ne nañ liggéey, Yàlla ci boppam noppalu.
Ndeysaan.
Ndax ñu ngi ci bëccëg, guddi gi passé na léegi.
Dëgg la.
Ñu ngi ci noor, nawet bi jeex na.
Wallaay ndeysaan, mu bëri ay jàngat.
Loolu boo nekkee di ko calculer da ngay xam ne ñii di judd, ñii di dee. Da ngay xam ne te loolu Yàlla moo ko yor, moo koy doxal.
Dëgg la.
Incha allah.
Kon Yàlla noppalu yaa ne yow na nga noppalu. Te na nga am say teraanga. Loolu jàpp naa ne du logique.
Incha allah, jërëjëf sëñ Alaaji.
Yàlla moo ñu jàppale, Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin, amiin ba.
Déggoo.
Amiin.
Xol yi baax, ñuy dimbalante.
Amiin, amiin ba, amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. 33 la 910 15 80. Alaaji Sadio Sow, sa xel mi handicapé moom xam naa ne problème mu cere la rek.
Tekki
Ku am cere daal nu ma yóbbul ci Sadio, ndax Sadio moo doon premier auditeur te dégg guma ko.
Ndeysaan.
Kon xam naa cere jaa jeex. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80, ku ñëw rek ñu déglu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ maa na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax na. Tudd fay wootee?
Abdou Thiam, Daara Arqam ibn Abi Arqam.
Macha allah, sëñ Abdou, ñu ngi ziar.
Ñu ngi dal ziar wa alhamdulilah.
Ah, ñu ngi kontaanaat ci sunu soppe bi, sunu xarit bi.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi kontaan ci waxtaan wi.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Di la sant yow tamit.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax xamuñ ko suñ sang boobu.
Wallaay ndeysaan.
Te gis nañ fi nga ko teg.
Ndeysaan, Yàlla moo ñu boole.
Waaw, nit nag moom Xamul lu soppee, boo ko bëggee rek, boo ko soppee rek mu sopp la.
Ndeysaan,
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te noonu lañ ko dundee te noonu lañ ko jàngale.
incha allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Waaw, noonu lañ ko jàngee.
Dëgg la, macha allah.
alhamdulilah, alhamdulilah.
Te waxtaan ni xam-xam bu set lay wax, bu leer naññi.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Di ñaan Yàlla def ko moom barkeel.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
Amiin ya rabbal alamin,
Yàlla yokk maqaama yi.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
amiin ya rabbal alamin,
Yàlla sàmm ko, taxaar ko.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
amiin ya rabbal alamin,
Te yàggal ko fi.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
amiin ya rabbal alamin,
Yàlla na dem bay génn international.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi alamin.
amiin ya rabbal alamin.
Si barke yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin
Rajo bi tamit Yàlla na def Yàlla na dem ba def ko ay télé.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Amiin ya rabbal alamin.
Li ñu war lu bàyyi da wax rek, alxelmu huwal imam, xam-xam daal moom mooy njiit.
Wallaay xam-xam mooy njiit, wallaay dëgg la.
Dëgg la de, dëgg la, dëgg la, macha allah.
Te mu ngi si moom. Kon amuñ sikki sàkk, amuñ sikki sàkk ne moom fu ma ne man fu nekk mën na fa dem.
Incha allah, wallaay ndeysaan.
Dëgg la,
Te loolu lañ ko ñaan, te Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko rek te yàggal ko fi.
Amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
amiin ya rabbal alamin.
Moom ñun moom xamuñ sago si moom.
Dëgg la, wallaay, wallaay ndeysaan.
Dëgg la, macha allah, loolu wér na.
Te noonu la ki nekk li nga xam nga sañ a sago.
Dëgg la, loolu wér na, incha allah.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla barkeel jotaay bi rek
Amin yaa rabbi, amin, incha allah.
Amiin ya rabbal alamin.
si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin yaa rabbi alamin.
Kontaan nañ bu baax si wax, jërëjëf waxtaan wi.
Wallaay ñoo gën a kontaan, jërëjëf, alhamdulilah.
Macha allah, macha allah,
Xanaa jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Abdou, macha allah.
Ok.
Ñu sant ko, gërëm ko. Man nag li ma gën a neex mooy Serigne Mohamed sa daara ji moom ay tut tànk lañ ngay tut tànk, waaye man maa ngi doon wax addis ba léegi ci al muminu qawiyu xayru ahabu minallahi minal mumini daif.
macha allah. Loolu wér na,
Waaw, jullit bi nga xam ne ndaw la daal moom la Yàlla gën a bëgg.
macha allah.
Waaw, man noonu laa koy tekkee.
Loolu wér na, loolu wér na, loolu wér na, ndeysaan.
Kon nañu dëgmal borom bi, xam ne it yoonu doomu soxna moom day nangoo jàng, day nangoo gëstu.
Loolu wér na,
Waaw, lépp lu ñuy wax dóor marto itam doomu soxna da koy daw.
loolu wér na,
Waaw, bu ko defee rek incha allah kenn du la mën a jëm, te foo tàllal sa loxo rek ñëpp respecté la.
loolu wér na kay.
Yal na Yàlla barkeel bu baax te daara ja yaa ngi koy bay waar wu am solo.
Incha allahu rabbi,
Incha allah 33 910 15 80, 33 910 15 80. Sëñ Abdou, ñu ngi kontaan bu baax a baax.
macha allah. Ñu ngi koy jaajëfal di ko ndokkeel baax sëñ Malick.
Bisimilah.
Moom sax daara bale nekk comme ni nga ko waxee noonu. Ndeysaan, nekk jàmbaar loolu, ndeysaan, bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan foofule. Yal na ko Yàlla barkeel barkeent bi. Abdou Thiam, ñu ngi leen nuyu beelu wér, incha allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Sëñ Malick, diwaan téere boobu diwaan la si maam Khalifa def.
Diwaan.
Mu nekk diwaan boo xam ne diwaan mooy téere boo xam ne dafa làmboo ay xasaayid yu bëri, maanaam li ëpp si baxru yi.
Waaw.
Xam nga baxru yi ba 15 la. Am na bu ñu tuddee baxrul mutadaarik, mu nekk 16. Mais lépp si baxru yi maam Khalifa def na ko fa. En même temps lépp si xawaafi yi, xawaafi mooy daaneel yi, maam Khalifa def na ko fa.
Incha
Ba téere ba diwaan ba mu ngi làmboog 5000 bayti, sëñ Malick, yu tegal 200 bayti, yu tegal 90 bayti, yu tegal 5.
Macha allah.
Maanaam dégg nga, 5295, 5000 bayti ak 295. Boo ko xoolee mu ngi tolloog maanaam seen mun adat mu ngi tolloo qul innama ana basharum mislukum yuuxa ilayya anama ilahukum ilahun wahid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada.
Macha allah.
Maanaam boo calculé loolu, aaya bi lay tolloon,
Macha allah. Léegi nag foofu ñu taxaw ci wax ne noonu am na solo, waaye ñu fàttali auditeurs yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am ci Lat FM 96.0. Ñu ngi ci jotaay bi ak Serigne Mohamed Ka. 11h jot na ba tegal 15 minute. Incha allah mën ngeen di wéy di dugg. Suñu demee ba 25 nag ñu tëjagum appel yi, su ko defee mën a concentré ci waxtaan. Kon ku duggagul rek fii ak 25 di jot mën na def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee rek daawa dina la jël incha allah.
incha allah,
Bu ko defee nga indi say contribution incha allah.
incha allah rabbi.
Bisimilah sëriñ bi.
Kon téere bi daf lay junjal ne maanaam aaya bi dafay wax ne qul innama ana basharun, maanaam waxal gaa ne leen man mbindeef Yàlla laa, mislukum comme yéen. Mais nag xam nga li problème mooy yuuxa ilayya, maanaam benn la différence mooy man Yàlla moo may wax te Yàlla waxuñu leen.
Wax yu te yéen Yàlla wax yiwu leen, wala ndeysaan.
Effectivement kon lañ utee. Mais nag innama ilahukum ilahun wahid, maanaam Yàlla kenn la, amul keneen, amul beneen Yàlla. Léegi nag fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha, maanaam ki yaakaar dajee kenn kookule na jëf-jëf joo xam ne jëf ju baax la, te wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada, bu mu bokkat sa jëf ja kenn. Kon dana bëgg a xamal ne kii ma bëgg a tagg nii mbindeef la, mais nag am na différence ak mbindeef yi. Mooy lan? Mooy Yàlla daf koy wax yu. Kon danay junjal ne maanaam yonent bi mbindeef la, mais bokkut ak mbindeef yi, maanaam bokkut ak mbindeef yi. Mu ngi ko def si baxru tawil. Baxru tawil mooy fa'alun mafailun fa'alun mafailun fa'alun mafailun fa'alun mafailun. Maam Xalifa ne Athaara al awa barqun ala al musni qad bada yudiu habbiyan misla haasiyati rada fa bittu raqiban li diyaai usayimahu fa lillahi ma qad haaja man laaja al hawa yudiu ala musni shiqaalin tasuuquha rawudu ila awtaani taxtasifu lfala shaqa wabluhu ardal ahibati lam yadax biha mansilan ila ajaadal bil haya aya barqu arid naxwa sakini taybatin wa jut barbaha ma tuhibu wa ma tasha. Maam Xalifa ne athaaral hawa bànneex bi jëqeeku na barqun alal musni maanaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Imaam Malick.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi dellu siyaar bu baax a baax.
Am na noo tudd ak fay wootee?
Abdou Aziz Thiam, Daaru Arqam ibn Abi Arqam.
Macha Allah, sëñ Abdou Aziz, ñu ngi ziar bu baax Thiam.
Ñu ngi dellu siyaar bu baax a baax bu wér wér.
Alhamdulilah, jërëjëf Thiam, tabaarkalla.
Ñu ngi jàmm baax a baax.
Ñu ngi si jàmm baax, tabaarkalla.
Macha Allah, émission bi neex na.
Alhamdulilah Thiam, alhamdulilah.
Ñu ngi leen teewlu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf Thiam, alhamdulilah.
Di leen wax ne ki nga dara tey maam borom xam-xam mag ñu noonu. Waaw, mu ngi koy wax dëgg fa Yàlla. Ah, xanaa di gën a ñaanal Yàlla rek.
Amin yaa rabbi, amin.
Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Kon gudd ànd ak wér.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Di la ñaanal yow tamit, yal na Yàlla yokku la.
Amin, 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 amin yaa rabbi.
Loolu Yàlla nañ dem ba gis ko fi ñu gis tere yu mag yi.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Alquran karim.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Parce que dafa nekk sëriñ boo xam ne lu ñuy wax seen mbir bëri na trop.
Ndeysaan, ku baax la.
Dinañu wax ne Imaam Malick mi maanaam lu ñu mënal kenn xamul, kenn mënu la ko wax daal.
Ndeysaan, ndeysaan, dafa baax.
Kon loolu maanaam moom koy yow baax rek.
Ndeysaan, wallaay dafa baax, borom baax.
Di la ñaan Yàlla tawfiq taysiir rek.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk wér.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Barke Alquran karim.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Émission bi neex na trop trop trop, ñu ngi ko teewlu bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf, tabaarkalla.
Ñu ngi jërëjëf waay.
Incha Allah, alhamdulilah. Macha Allah, ñëw sant ko gërëm ko Serigne Abdou Aziz Thiam nekk fële ca daara ja. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Incha Allah daaba mën na ko wàccee. Incha Allah, 33 910 15 80, incha Allah.
Incha Allah.
Aywa, bisimilah.
Moo macha Allah, ñu ngi koy ndokkeel di ko siyaar bëri wér.
Daaba, mën nga ma wàcceel téléphone boobu.
Ah, Abdou Aziz Thiam la. Ndeysaan, moom te mu nga daara ja. Jàmbaar loolu, ñu ngi koy ñaan yal na Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
Amiin yaa rabbi.
Si barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Mu mel nii dafa def xasal si xasida bi moom maam Xalifa moom tam. Parce que xam-xamam dafa bëri. Ba yonent bi boo koy tagg, il faut nga am méthode boo ko taggee. Moo tax mu defa mu ne seen naa bànneex bi mu jéqee ko. Maa ngi ko seen nag si niir bi. Niir boo xam ne feeñ na. Mu ngi feeñ nag. Maam Xalifa ne fanaan naa di fuglu niir bi. Maanaam yonent la def niir. Nee na ma seen ko muy ñëw comme ñu ne Yàlla ji dégg nga xiin na, mu ngi bëgg a taw. Léegi subaa da ngay toog pour xaarande ko taw ba. Maam Xalifa ne seen naa leer gi yonent Yàlla Muhammad. Bi ma ko séenee, maam Xalifa ne fa bittu raqiban li diyaayi ussa yimahu, maanaam maa ngi fanaan di ko fuglu di xool leer ga fan lay ñëwee. Maam Xalifa ne kii maan ñeel na Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo jëqi boobule bànneex mu bëgg yonent Yàlla Muhammad. Niir la boo xam ne bu ñëwee dafay leeral, dafay leeral en même temps niir bi màng nañ ko, mu ànd ak ay dënn jëm si ay awtaan, jëm si dëkk, parce que wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina, maanaam yónni nañ la nga nekk yónentu ñeel mbindee fi Yàlla yëpp. Nee na maam Xalifa ne niir boo xam ne da koy nandal suufi soppe ya la koy nandal. Kon
33 910 15 80, 11 heures jot na ba tegal 19 minutes, mën ngeen ñëw balaa ñoo tëj téléphone bi incha Allah. 33 910 15 80.
Macha Allah rabbi. Maam Xalifa ne niir boobu noonu.
Ni am na ku ñëw la FM, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Malick.
Alhaaji Samba Ndong.
Ziar nañ leen bu baax.
Président fans club Lat FM, nu ngi ziar waaye.
Waaw, di jaajëfal bu baax a baax sa invité bi.
Jërëjëf Ndong, alhamdulilah.
Di jaajëfal aussi sa technicien Alaaji Daabo.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Di rafetlu liggéey bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
En tout cas sa invité bi ñu ngi koy jaajëfalaat. Ku dëgg nu muy waxee rek nga xam ne lu muy wax moom lu mu xam la.
Wallaay dëgg la, wallaay ndeysaan.
Te xam-xam yaakaar naa ne loolu la rek. Nekkul na koo xam ne dafa def daal dicté préparé, mais li muy wax lu mu xam la vraiment.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Donc ñu ngi koy teewlu bu baax a baax, di rafetlu waxtaan bi. Ak invité yi nga fi jot a am yëpp ci plateau bi daal, ñu ngi leen di jaajëfal.
Ndeysaan, alhamdulilah.
En tout cas waxtaan bi am na solo, rawatina ci ndaw yi.
Man li may wax rek, jàpp naa ne tey nag war nañu toll foo xam ne suñu mag ñii ñoom la ñu war di jàngal ci école yi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ndaxte dina gën a yomb a xam. Tey boo ñuy jàngal ay turu tubaab, di ñuy jàngal ay dëkk yoo xam ne nekkuñu Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Dana métti pour xale bi jàpp ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag tey boo ñuy jàngal suñu mag yi nga xam ne ay baay lañ tudd, ay Ahmadou, dina gën a yomb vraiment si xale bi.
Wallaay ndeysaan.
Donc dañu duggoon rek pour ziare.
Ñu ngi kontaan bu baax.
Di ziare waat bu baax a baax Thierno Amidou Diop bi nga xam ne génn na aussi.
Wallaay ndeysaan.
Nekk aussi kilifa, mais nit ku oyofal boppam, wàccee boppam daal ba tolloog yëpp.
Macha Allah.
Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, El Hadj Malick.
Macha Allah, alhamdulilah.
Merci beaucoup, merci.
Maanaam jërëjëf, alhamdulilah.
Macha Allah.
Ñu sant ko, gërëm ko, Alaaji Samba Ndong di woote fii ci Latmingué. Aywa, 33 910 15 80. Li mu wax ni nag damaa mas a dal ci benn darsu bi ma doon jàng ci internet bi. Loolu moo tax ma arrêté njàng ci internet bi, ndax dañ doon jàng ba mu ñuy jàngale ci benn application bi ñuy wax Telegram. Mais da ñu ñëw ci benn sujet, mais dafa tudd koo xam ne xaw ma ko.
Ndeysaan.
Keroog Oustaz Mohamed Kane génn naa ci cours bi lu mat 10 minutes yoo xamante ni xamatuma lu xew, parce que maa ngi xalaat kii kan la war a doon, di ko jéem a wëri.
Ndeysaan.
Loolu problème la doon, mais nag bu fekkee da nga jël exemple te nga ne maam Khalifa Niass.
Effectivement.
Maanaam du doon problème, du doon jafe-jafe pour nga xam ko, ndax yaa ngi dëkk ak moom ci Ah, ci laan daal lii daal daanaka dootu jar daal continuer bi.
Loolu wér na. Loolu wér na.
Parce que ni ma koy soxlaa bu ma ko amee ko noonu, te ëllëg pour nga jëlal exemple ci menn mag fii day jafe, ndax ni ñu la ko jàngalee, fi ñu lay joxe exemple foofu rek ngay mën di jël exemple.
Effectivement.
Waaw.
Macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal wéri wér, di ko ndokkeel.
Samba.
Waaw, loolu dama ko sëñ Samba, dama ko xale daara ji lu bëri ndeysaan. Nit ki fa ba nga koy jàngal exemple ki mu jege, kooku la mën a roy.
Wallaay.
Waaye boo ko tuddee ko sori, du xam kii kan la. Maa sëñ Malick pour mu rek dafay xaw a jafe. Kon loolu ñu ngi koy ndokkeel bëri wér. Sëñ Malick, diwaan bi si alam bi, maanaam nañ ne mooy diwaan bu gën a rëy bu ñu def si yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu.
Waaw, maanaam diwaan boo xam ne 5000 bayti la yu tegal 200 yu tegal 95, nañu daal gisuñ ko ku ko mos a taggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te moom sax jëloon na ci trophée.
Ok.
Waaw, trophée boo xam ne mooy fi ni mboolem ñu tagg yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci jamonoom.
Effectivement.
Moom moo ci génn premier.
Macha Allah.
Dégg naa booba gars yi ngi toog fii di reer cere ak mboom ba benn télé du doon ko wane ci bitim réew.
Macha Allah.
Benn sëtam moo woote ne leen suñu maam moo jël premier nangam nangam. Nga xam ne ñoom bind nañ ko, waaye ñoom ñi ñoom toppatoowuñ sax ay premier ak deuxième ak troisième.
Loolu wér na. Non, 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 non.
Macha Allah.
Première gi fan la? Mooy ñu ngi si yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu.
Première gi fan la? Sa Cheikh na Tidiane yi. Première gi fan la? Sa borom bi subhanahu wa taala. Maanaam foofu la wax ne fa la ñu rawantee ndeysaan. Kon diwaan bi mooy bu gën a màgg si diwaanu aalam bi. Moo lay xamal ne kii kay tagg xam na ka may tagg. En même temps kay tagg bëgg na ka may tagg, sëñ Malick.
Wallaay, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee nag 2 minutes rek moo des nag ñu tëj téléphone bi nag pour mën a concentré waat ci waxtaan bi. Amaana bu ñëwee ba ci kanam rek ñu ubbiwaat ko, waaye nag loolu wóoragul ndax fu waxtaan bi toll mu ngi noonu.
Incha Allah.
Waaye daal 2 minutes des, mën nañ ci jël benn auditeur. 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Incha Allah.
Ah, xam naa boo daanale ci téere ba balaa ñoo duggaat ci beneen téere tam, Ibnu Mayaaba boobu.
Incha Allah rabbi.
Waaw, danañ bëgg a xam situation yi moom tam nu mu tëddee woon.
Incha Allah rabbi.
Ci bisimilah.
Léegi su boobaa, moo la xamal ne aji way ji Yàlla may na ko, may na ko, may na ko lool. Parce que xasida boobu noonu, en même temps beneen xasaayid bi nga xam ne def na ko ci Cheikhna Tidiane yi. Ñu tuddee ko Kibritul Ahmar fii madee Qutbil Akbar. Kii laa ki nga xamul lan la. Kibritul Ahmar fii madee Qutbil Akbar, sëñ Malick.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Serigne Malick Sall.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, man la Ka.
Eh, sëñ Ka, ñu ngi ziar waaye.
Ñu ngi lay delloo bu baax a baax.
Naka rajo bi, mbaa leer na foofu?
Waaw, leer na nañu ne.
Fàttali ma turu dëkk bi.
Koungheul.
Koungheul, macha Allah, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, fii mooy Lat FM, maa ngi la ciy invité bu baax a baax.
Mbaar yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaye nuyu naa sëriñ boobu.
Alhamdulilah, tabaarkalla.
Waaw, damaa kontaan si émission bi rek.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Billaay, maa ngi koy déglu bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ma ne kaaral ma dugg ziar leen quoi.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Billaay, mais yéen ngi si jàmm bu baax?
Wallaay, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, tabaarakallah.
Voilà, kon góorgóorlu, waxtaan naa bi, waxtaan bi neex na. Man nag olof bi moom mooy loolu.
Incha Allah.
Olof bee des a leer.
Billaay, mais maa ngi kontaan bu baax a baax, billaay.
Ndeysaan, ñoo gën a kontaan bu baax, alhamdulilah.
Ok, nekkale si jàmm bu
Baax na, jërëjëf ka, alhamdulilah.
Ki mu ngi wootee ba Koungheul, 33 910 15 80, 33 910 15 80. Yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Xam naa sax nag fi ñu war a yëkkatee téléphone bi tëj ko, 11 heures jot na ba tegal 26 minutes. Bu benn auditeur ñëwut rek mën na ñëw tëjagum téléphone bi le temps que ñuy ñëwaat. Léegi nag Serigne Mohamed Ka, yaa ngi am foo tolloon, muy jotaay bu am solo, ñu bàyyi la rek nga wéyal foofu.
Incha allahu rabbi. Mu mel nii téere bi mu ngi tudd Kibritul Ahmar fii madahi xutbil akbar wala fii madahi xutbil akbar. Te kooku mooy kan? Mooy Cheikhna Ahmada Tidiane yi. Diwaan bi mu ngi ko def 3000 bayti yu tegal 100 bayti yu tegal juróom. Waaw, yu tegal juróom. Toujours maam Khalifa moom juróom, moom juróom. Maanaam bële 5000 bayti yu tegal 200 yu tegal 90 yu tegal juróom. Bii 3000 bayti yu tegal 100 yu tegal juróomi bayti. Téere boobu yëpp mu ngi ko def si tagg Cheikhna Ahmada Tidiane yi. Lim bi maanaam ilmul adat mooy tolloog boo addadee wa inni la xafaaru liman taaba wa amana wa amila saalihan summa htada, moo lay jox adadu, dégg nga, 3000 yi ak 100 ak kii ak juróom. Dafay junj ne tariqa boobale nga xam ne mooy borom téere bi, ñi ngi ko fondation si istixfaar, fondation ko si tuub dellu si Yàlla, fondation ko si julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk hadiya ñeel képp koo xam ne dafa bëgg a dox ngir sóobu si yoon boobale, moo xam si jamono bu nekk, en même temps moo xam si makkaan bu nekk. Ba tey diwaan bi, sëñ Malick, mu ngi làmboog maanaam lépp si baxru yi làmboo na ko, en même temps lépp si xawaaf yi làmboo na ko, lépp si baxru yi nga xam ne Xalil al Farahidi yi moom mooy créé aaroot, lépp si baxru mi téere bi làmboo na ko. En même temps moo nekk téere bi nga xam ne nañ ne si aalamul islam gisuñ diwaan bu em noonu si tagg Seyxna Ahmada Tidiane yi. Kon mooy dafa mel ni daal ñaari raw gàddu ya maam Khalifa, sëñ Malick, far na aynu ko raw gàddu boobule.
Kooku dem na, mën na defar 33 910 15 80. Bu ñëwaatee ñu jël ko, 33 910 15 80. Aywa, bisimilah.
Raw gàddu googale si yonent Yàlla Muhammad, maam Khalifa na ko coppet. Beneen raw gàddu googu noonu Cheikhna Tidiane yi, maam Khalifa na ko coppet. Moo tax mu sañ ne wa ayqanal kullu ani imaamum fil ilahi wa laysa daawa walakin sukkaran li manil ilahi. Moo la xamal ne kay wax nii man qasahu bi waadihi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa suudaani tahaddusan bi nicmati lwahabi bi raxmi anfi munkari lmurtabi qad asraqat samsu sama waxtu duha.
Mel na ne am na ku ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla Yàlla nangu siyaara.
Amiin yaa rabbi. Noo tudd, fay wootee?
Maa ngi tudd Bijji Ba, dëkk Kër Càndeeri.
Bijji Ba, Kër Càndeeri.
Commune bu Kër Bakka.
Macha Allah, naka waa Kër Càndeeri?
Ñëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, yàlla na jàmm yokk.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf ba, alhamdulilah.
Sa invité bi ñu ngi koy siyaare moom it.
Macha Allah.
Ngay fay.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla yewenal yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Barke salaatul fatiha.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Li ngeen xëyee tey de am na solo lool.
Alhamdulilah.
Ndax tànn ci mag ma suñ mag kenn nga ngeen ñëw ci moom. Lu am solo la.
Alhamdulilah.
Parce que benn waay wax na léegi. Xam nga yaa ko doon wax bi ñuy jàng.
Waaw.
Am na kuñ ko wax ci kii mu génn.
Mu réer, man mii la, man la dal, waaw.
Voilà, loolu xam nga ne loolu moo ñu tardeel. Bàyyi mag réew mi fii di jëli ma yeneen magi tubaab.
Exemple.
Mais loolu lu garaaw la.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag nañ yaal Yàlla. Yàlla suturaal ñu.
Amiin.
Ubbi xel yi.
Amiin yaa rabbi.
Ba ñuy xalaat magu réew mi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Te ñu ñaanal président Diomaye. Ndax Diomaye it wax dëgg Yàlla. Xale la.
Ndeysaan.
Te am na xam-xam. Kon nañ ko ñaanal Yàlla. Lii mu sumb ci daara yi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla jàppale ko ci.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gindi ko ci lu baax.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla baawaan ci réew mi ci lu baax lépp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Barke salaatul fatiha.
Amiin, Yàlla may ko ci ndam lu fuuxa njort, amiin, incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, xam naa ne heure bi jot na.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Kon baax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaar wër a wër.
Macha Allah, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Bijji Ba di woote fële ca Kër Ndéri, ca commune bu Kër Bakka. Ñu ngi kontaan baax ci ñëw gi. 30 simili nag moo jot Moo tegal ci 11 waxtu. Xam naa kon suñ demee ba 45 nag, Serigne Mahamad dana ñëw ci li nga xamante ne bi amoon na démb te muy actualité te muy ñeel daara.
Incha Allah.
Te nag du ñu ci toog en tant que doomu daara ba jóg te indiwuñ ci ay jàngat.
Incha Allah.
Incha Allah, loolu danañ ci ñëw.
Incha.
Aywa, yaa ngi tolloon fenn waaye Ibnu Mayaaba boobu moom ŋànk naa ko.
Macha Allah. Incha Allah, léegi mu mottali rek nga ñëw si.
Waaw, bu ko defee nga mottali ko rek.
Incha Allah rabbi. Maanaam mu ngi naan: qad asraqat samsu sama waxtu duha fa tanawarat afaquha bidiyain wa jallat dujal leyli bi haymi dujunatin tajlu an il absaari kulli qata faqadda yahimu bi husniha man lam yahim wa sala al muhibbu maayida al awra qad qamarat qalbul mutayyimi naswatun min hubbiha la naswatu shaba. Maanaam sëñ Malick, diwaan bi 100 xasaayid la yu tegal 19 xasaayid la def si diwaan bi. Maanaam baxru yi wéy na si baxrul bachid am na si diwaan bi, baxrul kaamil am na si diwaan bi, baxrul tawil am na si diwaan bi, baxrul xafiif am na si diwaan ba, baxrul waafir am na sa diwaan ba, baxrul rajas am na sa diwaan ba, baxrul mutaqaarib am na sa diwaan ba, baxrul ramal am na sa diwaan ba, baxrul mujtas am na sa diwaan ba, baxrul hajas am na sa diwaan ba. Lu dul yeneen baxru yoo xam ne daanaka gaa yi sawaruñ si wëyee ko.
Wéyee ko, waaw.
Moo tax moom te maam Khalifa taxul mu wëy si. Maanaam si gàttal daal moo nekk diwaan bu gën a mag si alamul islamique buñ tagg Cheikhina Ahmada Tidiane yi. Moo tax ku xamoon Cheikhina Tidiane yi la, en même temps ku bëggoon Cheikhina Tidiane yi la, en même temps ku leen gis Cheikhina Tidiane yi la, moom Khalifatul Haaji Muhammad. Xam naa dañuy daaneel foofu, nga ñëw si question boobu nga bëgg a laajte.
Waaw.
Si Ibnu Malyaba.
Incha Incha Allah, mën nga ci ñëwal rek ndax defe naa suma juumalee moom la.
Incha Allah Incha Allah.
Sëñ Thierno doon junj moo bindoon lettre boobu noonu.
Macha Allah.
Te maam Khalifa tontu ko.
Macha Allah. Sëñ Malick, Ibnu Maayaba dafa jug ngir ŋàññi yoonu Tidiane.
Ndeysaan, du ca am ndam de.
Waaw, te amu si ndam incha Allah, bëgg a déglu di leer, sëñ Malick.
Te keneen ku koy defit doo ca am ndam.
Wallahi loolu wér na, qulta haqqan la shakka fi ma qulta, sëñ Malick.
Wala incha Allah.
Mu jug nag léegi li mu bëgg a dajji mooy yoonu Tidiane.
Gis naa ko nag léegi ci TikTok bi moom bari na lool ci live yi ñoo xam ne dañuy def seen live taf taf mag ñi.
Effectivement.
Di wax ci mag ñi, waaye nag man problème bi mu ci am mooy ñun ñoo koy toogaat di ko seetaanaat.
Ah waaw, effectivement, loolu problème la.
Ñun ñoo leen di may doole quoi. Mais bu fekkee da nga ñëw rek gis loolu rek pousse continuer dem.
May doole, waaw.
Bañ fa perte benn temps bi. Ñoom duñu am vue yooyu, bu yàggee xanaa dañ noppalu bu dee mu ngi noonu daal.
Loolu wér na. Léegi kon démb moo da tey. Sëñ Malick, doomi Ibnu Mayaaba ñu ngi fi de.
Ndeysaan.
Ak sëtimi. Sëtimi yaakaar naa ñoom ñoo tey noonu ba tey rek. Mais am na ñuy ñëw incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Sëñ Malick, mu jug nag léegi ne dafay dàq yoonu Tijaan.
Ndeysaan.
Ko am xam-xam la, sëñ Malick nag si gàttal.
Ibnu Mayaaba.
Ko amoon xam-xam la. Waaye nag ndeke am na xam-xam, waaye déggut. Yal na Yàlla musal ni sëñ bi, sëñ Malick, jàng ñàkk a dégg.
Amiin yaa rabbi.
Parce que de li nga xam moo lay téye ba yóbbu la safara.
Ndeysaan.
Sëñ Malick mu jug ne dafay ŋàññi yoonu Tijaan. Njëkk a bind benn téere di si xas Cheikh na Tijaan yi. Mu ne nag man kii mën a tontu day wax turu turam, day wax fa mu dëkk, day wax lan mooy liggéeyam, day wax turu baayam. Kooku moo may tontu parce que maanaam dafay am daal adresse boo xam ne si lay xamee ku kan la.
Ne diw la, waaw.
Mel nii moom bitim réew la nekkoon, si réewu arab yi. Léegi nag mu ne ñëpp jot ko, ñoom sukkeeri ji jot ko, ñoom dégg nga sangee fa nekkoon jot ko, ne lii kenn rek laa si yaakaar pour mën koo tontu, mooy borom xam-xamu Afrique ba te mu nekk Soudan, kooku mooy xan Ibnul Haaji Abdallah, kooku mooy xan Xalifatul Haaji Muhammad, kooku mooy xan borom làmmañ mu sell ba, kooku mooy kan borom xalima gu rafet ga, kooku mooy kan borom téere yu jekk ya, kooku mooy kan borom kaala gu jekk ga. Mu ne kooku laa ko war a jox pour ñu tontal ñi, mu tontal ñi Seex na naka la mu tontal ñi Ibnu Mayaaba. Nga xam ne maa ko dafa def benn téere tuddee ko Miratu Safa.
Miratu Safa.
Parce que ñoom dañ ne maam Khalifa li mu bind nii ni waruñ ko wax si nit. Xam nga sëñ Malick, 3000 bayti yu tegal 100 bayti yu tegal juróom nga tokk di tagg nit ñu ne daa waru ko wax nit ku dul yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bi ñu ko gisee ne lii waruñ ko wax nit, kon kii kam koy wax dinaa ko attaqué pour tariqa man fee dañ.
Waaye moom it am na jot de.
Biir te ñàkk a xamadi boppam. Waaw, ñàkk a xamadi boppam. Waaye Yàlla waxoon nañu ne bal kaddabu bi maa lam yuhiitu bi ilmi wala maa yaatim taawiluhu. Yàlla nee na ñoom ñu ngi weddi loo xam ne amuñ si xam-xam ba nga xam ne taawil bi dikkal na leen.
Te Yàlla ne wala taqafu maa laysa laka bi ilmun inna shamaa wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla ne dégg, sëñ Malick, ak bët ak gis yëpp dañ taxaw, Yàlla laaj leen wa qifuhum innahum mas'uluuna maa lakum laa tanaasuruun. Sëñ Malick jug na di weddi Cheikhna Tidiane yi. Sëñ Malick jug na di xas Cheikhna Tidiane yi. Sëñ Malick moom Ibnu Mayaba jug na di xas Cheikhna Tidiane yi.
moom Mayaba
Bi mu jugee nag ba xasida bi agsi si xalifatu Haaji Muhammad, ndeysaan mu téye ko, bu ko téye, ndeysaan sëñ Malick bu ko téye, xelam dañ ne ndekki kii xamut. Waaw, ndekki kii xamut, parce que bu xamoon du ŋàññi Cheikhna Tidiane yi. Yonent Yàlla Muhammad nee na man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Sëñ Malick mu ne ku Yàlla nattoo ba nga bëgg a weddi sama benn waliyu, nee na kooku dinaa jàkkaarloo ak xare. Te waliyu Yàlla moo ko wax, ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Amul ku mën a dindi ne waliyu Yàlla am na. Inna waliyallaahi huwa alladi nassala alayka alkitab ba mu jeex.
Kay ñaari wali woo am sax kay.
Effectivement.
Am na wali rek wala beneen waliyu.
Waaw kay, am na wali boo xam ne Iblis mooy silsilaam, sa Iblis la yem. Am na boo xam ne silsilaam dem Cheikhna Tidiane yi. Kii nag xam naa ne silsilaam dafa dem sa Cheikhna Tidiane yi, waaye kii nag silsilaam mooy Ibnu Mayaba dafa dem sa Iblis. Am na fi doom ba tey. Summun bukmun umyun fahum laa yaqiluuna, ba tey ñu ngi fi. Mam Xalifa téye téere ba na ko may ki koy tontu, ki taxawoon ne man xasoo bi waadihil bayaani min bayni kulli biidi wa suudaani, ne in lam takun bayinaatun anana arabun fa fi lisaani bayaanun anana arabun. Man maa koy tontu. Moom arab la, mais maa koy fekk si arabam gi, wax ko si arab loo xam ne xamut ko, te du ko mos a xam, te du xam ku ko mos a xam bu ñëw si man Xalifatul Haaji Muhammad. Maam Xalifa lan la wax? Waa ji ne ku ko tontu na wax turu baayam, wax lan mooy liggéeyam, wax fan la dëkk, wax turam. Maam Xalifa si benn béyti sëñ Malick la tontu lépp. Mu ne qaala al ubaydu kawlaqiyu muhammadun salilu abdillahi wa huwa yaxmad. Maam Xalifa ne qaala wax na, kan moo wax? Al ubaydu jaam si Yàlla, mu ngi ndawal boppam. Al ubaydu da koo tasxiir. Tasxiir mooy damm njëlbeen, fataa ñaareel, ñetteele yaaw tasxiir. Koo kan la? Mu ne al kawlaqiyu, Kawlax la dëkk. Turam lan la? Muhammadun, turam mooy Muhammad. Kuy way juróom? Salilu Abdullahi, Abdullahi mooy way juróom. Lan mooy liggéey? Maam Xalifa ne woowa yaxmat, sant Yàlla mooy liggéeyam.
Allahu akbar.
Si benn bayti.
Ci la ko tontu.
Si la ko tontu wax loolu.
Loolu mooy xam-xam.
Na ko kaay nag ma wax yow. Léegi li nga doon laaj ci yëpp yow bëgg ma def ko ci téere. Sëñ ma defal attention. Maanaam Ibnu Mayaba dafa wax ne ku koy tontu, maanaam loolu noonu bëgg waa ji def ko ci benn xasida. Maanaam tur bi ak nangam. Maam Xalifa ne ko man duma sa morom te xamoo ku mel ni man. Ma tontu la ko ci benn bayti, mooy xam ne man jaamu Yàlla la.
Téere la doon xaar.
Te benn bayti.
Ñu jox ko benn bayt.
Léegi nag xam nga li nga doon xaar, léegi dinaa la jox leneen loo xaaratoon te yow fa ngay alako. Lan la wax Ibnu Mayaba? Lan la ko wax? Mu ne ko tahaddusan man qasahu bi waadihi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa suudaani, tahaddusan bi nicmati lwahabi bi raxmi anfi munkari lmurtabi, musalliyan ala rasuli larabi wa ali uli ala wa rutubi, man kaana hubbuhum assa assa diin wa buxduhum kufran bi gayri maynin, hada wala man tadaba ashqa ila sabbi imami alawliya alfudala, jaradtu min qariati muhannada hadban li ishqi yobi kasarada, aradtu nafsi ila iltiaani wa darbi duna cheikhna Tijaani, fa qultu rajiyan dawama almadadi min faydi cheikhna Tijaani al Ahmad, alhamdulillahi alladi qad awqada nuru lhuda fi qalbi kulli man hada wa qala lilhadrati kulli mujtaba بشعبة القوم الكرام النجبا، فأغلسوا القلوب من أغيارها وهذبوا النفوس من أكدارها وساك من كرامة الرحمن لأولياء القر أهل الشغن.
Macha Allah.
Maam Xalifa ne ko dinaa wax ak yow nag. Li may wax ak yow nag sant Yàlla si lay jaaree. Fan laay wax ak yow? Bi rax mi an fi munkaril murtaabi, si bakkanab aji torox ji, bakkanab aji weddi Cheikh na Tijaani yi, bakkanab aji sikki ji, te mooy Ibnu Mayaba. Maa ngi julli si yonent Yàlla Muhammad nag ak waa këram, ñoo xam ne ñu kawee lañ, ñoo xam ne ñu tedd lañ. Ñooñu nga xam ne bëgg leen mooy fondement diina, bañ leen mooy weddi diina.
Mooy alko rek.
Mooy alako. Te Cheikh mi weddi njabootu yonent Yàlla Muhammad la. Sëñ Malick, Cheikh na Tidiane yi digganteem ak yonent Yàlla Muhammad 25 maam ñoo fa jaar.
25 maam ak juróom.
Juróom ñoo fa jaar. Kon Ibnu Mayaba da weddi Cheikh na Tidiane yi, est-ce que gëmati na Yàlla? Afa tuuminuuna bi ba'din Wa takfuruuna bi baxdin. Yàlla ne ndax da ngeen di gëm leen ni téere yi, weddi leen ni téere yi. Maam Xalifa ne kii nii ba nga xamee ne pencoo na ku texaadi la fu mu jëm pour ŋàññi imaamul awliya te mooy Cheikh na Tiijaan yi. Xoolal maam Xalifa lu mu ko sëñ Maal daf ne ko jaratu min qariati muhannadan adban li isqiyo bii kësarada. Maa ko ne ko jaratu rocci naa, rocci mooy bocci naa, muhannadan jaasig hind, jaasi defaree hind nga xam ne day mën a dagge mën a ñaw. Fan laa ko roccee? Hind laa ko jël. Maam Xalifa ne déedéet, min qariati sama xel. Xam nga li ma ko bëgg a jàng, da ko bëgg a wax ne man damay wax te li ma lay wax moo lay alag yow Ibnu Mayaba. Jaratu min qariati muhannada, rocci naa jaase sama xel laa ko roccee. Kon loolu xam nga beneen la, jaasi ju ma roccee sama xel. Sëñ Malick adaban muy jaasi juy dagge. Ñu ne ko maa Xalifa loo defee jaasi? Mu ne li usqiyahu ngir ma nandal ko bii sa jaasi ja que sa rada kaasub alakande, ngir ma nandal Ibnu Mayaba kaas bi nga xam ne moo koy alak. Sëñ Malick maam Xalifa ne haratu nafsi ila tiaani wa darbi dooni Cheikh na Tijaani. Maam Xalifa ne man maay avocat Cheikh na Tijaani yi, man maay chef de guerre am, man maa ki nga xam ne maa koy xeexal, maa ki nga xam ne maa koy liggéeyal. Cheikh na Tijaani du ñëw xaju ci yow, man mi sax xajuma ci yow, man Xalifa Alaaji Muhammad. Moo tax rocc naa sama jaasi pour dëbbante. Sëñ Malick tiaani mooy dëbbante. Ibnu Mayaba da ngay jaay dëbb dëbb rek, kaay man a yow Xalifa Alaaji Muhammad, kaay ñu dëbbante man ak yow, ma dóor la wali Cheikh na Tijaan yi. Mu ne nag maa ngi yaakaar ma dug Cheikh na Tijaan yi. Maam Xalifa sëñ Malick dafa mel ni 42 jot na. Mu mel ni bi Ibnu Mayaba jotee bi la téere sëñ Malick da ko jot.
Bu ñu amee benn auditeur ba ñaar incha allah ca mën nga doxal waaw.
Bi mu jotee téere bi, bi mu ko jotee moom Ibnu Mayaba, bi mu ko jotee rek daf ne di ko tàmbali liir. Bi mu ko tàmbalee liir, da koo liir, maanaam di liir, di liir ba tey amul bàmmeel.
Ndeysaan.
Di liir léeg-léeg loxo dagg, di liir léeg-léeg tànk dagg, di liir léeg-léeg nopp rot, di liir maanaam ba tey ma yoxoo nii Ibnu Mayaba sëñ Malick amutu bàmmeel. Te maam Khalifa
wala dafa am salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Man maa del si dëkk bi da nga juum de. Du kër Ndari, kër Candéeri.
Ah, kër Candéeri.
Candéeri.
Mu nga kër Candéeri, macha allah.
Waaw. Wala yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di tundulaan mel yëpp.
Incha allah, incha allah.
Pulaar séeréer bi ak bambara ñëpp laa am leen di nuyu. Ñëpp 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 incha allah.
Séeréer yi ñoom ñu ngi ci mburuma.
Ñu ngi ci mburuma de, séeréer yi moom ñu ngi ci mburuma, ñoom moom du ñu dégg nuyoo bi.
Déedéet, après xam naa dinaa leen ko jottali waaw.
Baax na, jërëjëf jërëjëf jërëjëf
incha allah. Kër Candéeri ba fële ca commune bu Kër Bakka nii am na solo.
Macha allah.
33 910 15 80 incha allah, bisimilah waaw.
Mu mel ni jël téere ba di ko liir. Waaye téere ba ba tey ma yoxoon ni sëñ Malick àggaliwu téere ba.
Nga xam ne boobu waa kon téere bi baatinu seex da cee
da cee dugg. Loolu la ko wax, jaratu min qariati muhannada, maanaam sama xel laay xeexee ak yow. Te loolu aratu nafsi ila tiaani, dama ñëw pour dóorante ak yow. Wa dar bi doona cheikh na tiijaan yi, te cheikh du ñëw, man ak maa ñëw. Cheikh bu ñëwee moom da ngay see. Maa ko man maay ñëw, te ba ma ñëwee moo tax see na ba tey amul bàmmeel. Mooy la xam ne waliyu yàlla sëñ Malick kenn du ko ŋàññ.
Kenn du ko
Waaw, maanaam nangul ko. Maa
kenn du ko noonu. Te beneen tam mooy concept yi sax moom yooyu xam naa ne war nañ ko war a sax dépassé.
Effectivement.
Incha allah rabbi, macha allah, noonu am na solo. Waaye nag yegg si nañu presque ci li des bëreetul.
Dëgg la.
Ndax 16 minutes moo des te 55 la ñu war a yëkkati.
Dëgg la.
Waaye nag tey démb daara dafa amati ndam.
Dëgg la.
Son excellence monsieur le président de la république Serigne Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb da doon daje ak daara yi. Ñu génnee fa ay xeetu njàng, ay riwaayo yu yéeme, riwaayo yi nga xamante ne bi yëpp mu ngi am.
Dëgg la.
Dégg nga ci ku ci jàng. Wars ak Hafs ak yëpp rek. Waaye tamit ñi nga xamante ne bi itam doon nañu génn di gañe ay troupe, gañe kuba alquran, jéem ñu sargal leen fa.
Dëgg la.
Tey problème mu daara tey boo doon tey boo toogoon ak président de la république tey mu ne la luy problème mu daara ak lan lañ ci gën a war a def, nan lañ demee, ndax boo xoolee itam ci biir mu ngi wax ne sax yemele gi dafa war a am ci ndongo daara bi ak kiy jàng nasaraan. Te boo xoolee loolu la daara doon bëgg démb ak barki démb, Loolu la doon kaas. Tey boo amee loo ciy commentaire ci actualité boobu.
Macha Allah.
Loo ñu ciy mën a andil, incha Allah.
Macha Allah rabbi. Sëñ Malick si, comme ni nga ko waxee démb, comme ni ko ñëpp suivre, incha Allah. Mu mel nii moo nekk troisième édition bi nga xam ne ki jàll moo ko tàmbali woon. Waaye Moom mi ñëw def ko comme ni ñu naan ko defee.
Macky Sall, waaw. Moom Macky Sall def na jéego ci daara, waaw.
Effectivement. Mais avant tout, am nañu mbégte bu baax, am kontaante bu baax si feeñ bi nga xam ne daara feeñ na fa, ak yëkkati bi nga xam ne daara yëkkati na ko. Xam nga daara mbir la moo xam ne boo koy suufeel, yaa de mujj suufee.
Wallaay ndeysaan.
Waaye mënul suufe. Mbir nag bu dee boo koy suufeel yaa de mujj suufe, moom mënul suufe. Kon boo ànd ak moom rek di ko jéem a kaweel.
Ci loolu itam boo xoolee ñi décoré fa ay doomi daara, ku ci mel ni président Serigne Boub, nga xam ne doomu daara la, bokkoon ci candidat yi doon laaj réew mi. Waaye décoré fa soxna Marème Thiaw fële ca Dakar, nga xam ne jigéen la joj kenn du ko laajte ci jàngalem alxuraan. Waaye soxna maam Xari Mbàkke di doom ci Serigne Mountakha, suñu juumulee moom tam ñu décoré ko fa, mu jëlaat lépp defaat ko ne nañ ko lii maa ngi ciy fàttaliku Serigne Mourtada. Ku xam Serigne Mourtada xam daaray Al Azhar ni mu ko ni mu ci liggéeyee ba andi ko.
Wallaay dëgg la.
Muy fànn yu am solo yooyu yëpp da nga koy ramassé waale rek, incha Allah rabbi, waaw.
Mu ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu lahafidun. Yàlla ne alquran ji ñoo koy wàccee de, te itam ñoo koy wëttu. Waaw, laa tuharrik bii lisaanaka li taajala bii, in alayna jamaahu wa qur'aanuhu, fa ida qara'naahu fattabi qur'aanuhu, dumma inna alayna bayaanuhu. Alquran ji ñoo ko gerdee suñu bopp, man Yàlla. Kon booboo yow soo bëgg mucc, àndal alquran boobu le. Léegi nag président nga xam ne mooy président tous les Sénégalais, nga xam ne man si laa bokk, yow si nga bokk, sëñ Malick, ñi ñuy dellu si lañ bokk.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekk République du Sénégal, maanaam ñëpp si lañ dugg. Ñu ne réewu démocrate la. Ah, dégg nga, wala ñu ne réewu laïc la.
Laïc.
Waaye yooyu yeneen la. Su ko defee maanaam taxaw bi mu taxaw sargal daara, loolu obligatoire la. Avant tout obligatoire la.
Wallaay ndeysaan.
Amaa nag ña fa jaaroon duñ daan ko def, am na journée bu ñu naan gaa def journée des talibés wala journée des nangam. Mais nag lii obligatoire la. Parce que lu tax mu nekk obligatoire? Man doomu sénégalais la, nekk doomu daara. Yow nga nekk doomu sénégalais, nekk doomi daara. Moodu mu ne nekk doomi sénégalais, nekk doomi daara. Kële ñu ne lan la jàng? Loxatul français la jàng. Kii lan la jàng? Loxatul arabe la jàng.
Te amuñu yemele.
Ah, te amuñu yemele. Kii ko ko jàngal? Zalféeri moo ko jàngal. Kii kenn moo ko jàngal? Napoléon lay roy. Kii kenn moo ko jàngal? Karl Marx. Kii kan lay roy? Sëñ Tuubaa lay roy. Kii kan lay roy? Xalifatulaaji Muhammad lay roy. Kii kan lay roy? Maodo lay roy. Kii kan lay roy? Yonent Yàlla Muhammad lay roy. Ñu ne waaw kay nag, yow mu nga xam ne Salféeri moo la jàngal, yow moom dinaa la utal ki lay jàngal. Sëñ Malick, muy benn. Ma utal la fi ngay jàngee. Sëñ Malick, muy ñaar.
Defar ko ba ne boy.
Kaay ma daggal la suñu li ma fay man ak yow li nga fay ak lu keneen fay, ma daggal la si. Parce que xamal sëñ Malick, maanaam bigsi bi ngay jox wàllu jàng mi, maanaam benn bigsi ëpp ko. Man
Defe naa daara 20% la ci am, yaakaar naa.
Effectivement, maanaam moom am du bigsi armée, benn bigsi daal toll ni bigsi bi aju si wàllu jàngam français mi. Léegi ñu ne waaw, yow mi nga xam ne nag yow meneen mi nga xam ne luxal arab nga jàng, alquran nga jàng, yow bokkoo si. Mu nekk problème bu njëkk a posé wu.
Analphabète bi.
Waaw, problème bu njëkk a posé wu. Léegi nag daara jug ne nag waaw, lii problème muy am. Mooy problème muy am, nga jug pour dox. Nga jug pour muy dox. Nga jug pour muy dox. Te li si gën a garaaw mooy wax nga ko doo am dara, te yaa ngi koy bund xatal.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sant Yàlla, parce que léegi bund xatal yëpp mu ngi wàññeeku, parce que ku ko def doo ko fekkee. En même temps léegi comme ku mel ni Bachir mi, maanaam initiative bi mu si def, parce que dégg naa ko démb mu ne dinaa ko ànd ak yéen, incha Allah. Te man xam naa li fi daara def, incha Allah rabbi, parce que li fi defaru daaraa ko defar. Sëñ moom nga tudd, sëñ Malick.
Te jaaree ko ci loxoy mag ñi.
Waaw kay.
Loolu nag
ci loxo mag ñi, yaroo mag ñi, mu nekk lu am solo. Sëñ moom nga tudd. Ku wax économique sénégalaise, boo mandoo dëgg, da nga koy tudd.
Wallaay ndeysaan, sëriñ bu waaw.
Da nga koy tudd. Te maanaam te kooku fan la génnee? Doomu daara la bi nga xam ne mu nga jugee kokki boobule.
Wallaay dëgg la.
Kon am nañu mbégte Ak fierté.
Ñu ñëwaat ci ki ñu war a am tey ajuma bii di ñëw, Sidy Lamine Niass.
Effectivement, lim liggéey Sénégal.
Investi bi mu liggéey ci te doomu daara la.
Ñoom Waaw kay, démocrate bi ñuy wax nii, booy ba ne bu dee 10 la, juróom-ñaari booy ba ne moom mooy ki ko liggéey.
Ak sëñ bi Dia.
Effectivement, Abdoulaye Dia.
Abdoulaye Dia.
Abdoulaye Dia.
Ah, Serigne Seck.
Effectivement.
Maanaam dafa bëri ay doomi daara yoo mën a tudd.
Économique Sénégal kay boo ne booy boo.
Xoolal tey Imam Assane Cissé.
Effectivement. Nekk national, nekk international.
Waaw, nga xool tey ñi mën a jël tey comme exemple docteur Ahmed Lo.
Effectivement.
Mu dem bitim réew di fa def ay séminaire, di dajaloo ak ñoom.
Effectivement.
Ci réew naar yi.
Nekk doomi daara.
Nekk doomu daara.
Sëñ Mourtada boobu nga tudd.
Waaw.
Xoolal Asar fan la tàmbalee. Parce que xam nga de gars yi dañuy tudd comme ñu ne dégg nga, projet communal. Bu ñu ko génnee dem projet départemental. Bu ñu ko génnee dem régional.
Régional, waaw.
Après dem national. Après dem international. Xoolal sëñ Mourtada fi mu tàmbalee. Si commune la tàmbalee. Génn fa dem département yi. Génn fa dem si région yi. Génn fa nekk national. Génn fa nekk international. Kooku liggéey bi mu liggéey, da nga naan amul ku liggéey ku mel ni moom. Kooku lim ko liggéey lépp si xam-xam. Maanaam diplomate yooyu noonu. Diplomate yooyu noonu. Yooyu réew bu ne da koy soxla.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal jamono Serigne Saliou. Premier ministre bu Iran bi ñëw na fi.
Ndeysaan.
Te lu ko fi indi, mu ngi ànd ak sëñ Mourtada. Maanaam gis liggéey bi sëñ Mourtada di liggéey si biti. Sa xam-xam bu rafet ba.
Mu ne nañ dem ma wax ko sa kilifa.
Ma dem wax ko sa kilifa. Ba mu ñëwee xoolal baat bi mu wax sëñ Saliou.
Wallaay, loolu moo baax.
Loo bëgg ma jox la ko. Sëñ Saliou na ko ah ñun nag fii boo fi ñëwee yaay wax li nga bëgg, waaye ñoom ñun li ñu bëgg Yàlla lañ koy laaj.
Macha Allah, macha Allah.
Kon maanaam ñooñu noonu.
Waaw, sëriñ bi mu ngi, sëriñ Ahmed Junior ña, dama la bëggoon jël nga tatagal sunu mbokk mi, mais dama la bëggoon jël nga dalal sunu mbokk mi, waaye ñu ngi ci catal émission bi.
Waaw, d'accord.
Waaw, waxtaanee na nag tomb yu bari ci maam Khalifa. Waaw, mu ngi tudd sëriñ Mohamed Ka.
Mohamed Ka.
Waaw, waaye doon borom xam-xam lool, macha Allah, xale wala waaye ku Yàlla may la, ñu bëggoon nga sànni ci ay kàddu rek.
Ah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax sëñ Mohamed.
Incha Allah.
Di jaajëfal bu baax a baax waa Lat FM. Waaye di la jaajëfal yow moom nga xam ne itam yaa nekk ci émission bi di ko doxal.
Ndeysaan.
Ngay koo xam ne itam yow mbaax rek ngay xeeñtu.
Alhamdulilah.
Wan na Sénégal yëpp xam nañu la ci woote à travers woote bi ngay woote ci rajo yi. Ci émission yu baax yi nga xam ne yaa ngi leen dégg yëpp ñuy wax lu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Kon yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax balaa ñoo jaajëfal kenn.
Ndeysaan, alhamdulilah. Yes.
Beneen bi itam mbokk mi di Mouhamed Ka, ñu ngi koy jaajëfal moom it.
Macha Allah.
Comme ni nga ko waxee, ndaw la, démb bi ma yónnee affiche bi, tabaarkallah, maa ngi gis ne ku néew ay at la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye li ma wax ne ma foog nga dugg ak moom ak ba ci mbindum maam Khalifa, mbind mu te moomu nga xam ne. Tabaarakallahu, Académicien ñëpp sax seen jëmmi bopp yëpp nañ ne.
Ci ban téere lañ toll?
Tula.
Mbindam bi c'est purement académique.
Dëgg la.
Nga ne ma dugg nga ceeg moom ba mu wax la ci xuruf yi maam Khalifa bind yëpp.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mel ni kon tabarakallahu alim, ndax borom xam-xam la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na yegg.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñu waxtaan nag góor gu jara waxtaane. Góor goo xam ne tabarakallahu xamle ko. Daanaka tabarakallahu mooy xéewal rek ngay xamle. Waaye yërmande Yàlla itam ngay wàcculu boo koy xamle.
Incha Allah, xam naa ñes yow moom danañ bëgg sax relation yi, dama ne ko relation yi maam Khalifa am buñ ci dugg, bu ko defee yow ñu jéem la dalal, bu ko defee ñu waxtaanee relation yeeg yooyu.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, noonu koy lay tëddee ci kàttanu Yàlla, xam naa ndax yaa ngi ko doon sàkku.
Incha Allah.
Xam naa pour ñu waxtaanee alaqa yi nga xam ne am na ko diggante mook réew mi. Diggante mook kilifa diine yi woon ci réew mi.
Dëgg la.
Diggante mook même administration bi woon ci réew mi itam fekkoon nag ñoom jamono ceeku kam. Ba ci itam tabarakallahu ak i bokkam, alaqa yi nga xam ne am na ko mbokkam yi. Ak mboolem képp koo xam ne rek nekkoon di yëngatu fii ci réew mi, nekkoon feeg moom. Xam nga moom Yàlla da koo defal moo amoon universalité nag koo xam ne la woon. Dafa yaatu woon ginnaaw ba pare yaatu kanam.
Dëgg la.
Jërëjëf Niass.
Kooku waxtaane ko, waxtaane ay alaqam, loolu lu am solo la ndax réew mi wane na ko réew mi la.
Dëgg la.
Xam naa nag ku jëfee wane la ak réew mi.
Incha Allah.
Dëgg la.
Ndax Sidi Ahmed Sukayrij mi nga xam ne moo doon lisaanul xadrati yi jamonoom. Di làmmiñu tariqa bi nekkoon ca Maghrib jamono jooju. Bu daan bindanteeg moom da daan wax ne bu ko bindaan day wax ne sama lettre bi mi ngi jëm ci Xalifa Ñas mi nga xam ne ñun asamaan ñoo ko xam waaye ñun suuf dañ ko réeree.
Macha Allah, xam naa sang bi journal baa ngi ñëw.
Waaw, kon jeex na, xam naa kon dañ koy dagg incha Allah ba dellu
Waaye loolu avant góor rek ci jotaay bi ñu war a am ak yow incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw kay, incha Allah, kon baax na, kon maa ngi ziare waat mbokk yëpp di leen waxaat asalaamaaleykum.
Waaye di waxee ne yow yaay directeur Diine Ji FM, sa ñi rafetlu it ànd bi nga xamante ne bi itam Diine Ji FM ñu ngi koy ànd ak ñoom ci lépp rek incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ok, Jërëjëf Niass, alhamdulilah.
Jërëjëf Sall. Barakallah, ziar waat na leen.
Incha Allah, kii mooy Ahmed Junior Niass, directeur Diine Ji FM Kaolack 99.3.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu sunu mbokk yooyu. Kon xam naa nag Oustaz.
Incha Allah.
Waaw, xam naa dañ koy tënk fii.
Effectivement.
Waaw, bu ko defee incha Allah ñu tëj rek bu ko defee, ndax journal baa ngi ñëw après, Oustaz Kane day ñëw incha Allah. Kon looy tàggatoo?
Incha Allah rabbi, comme sant borom rek subhaanahu wa taala. Xam naa nag mel ni lu ne dafa am positif ak négatif. Démb dafa mel ni président dafa ñëw def discours bi. Mais dafa mel ni bi mu demee dafa dem. Maanaam dafa def ba pare dem. Xam naa nag gars yi ñi ku ne si am gisin. Ndax waroon naa dem wala dafa waroon a toog. Yooyu du tere gars yi de maa ngi ko junj xale sa daara ba. Du tere bu nekk rek dina am gis-gis boo xam ne ñi gis-gis bopp lañ sa am incha Allahu rabbi. Mais su ko defee daal si gàttal, geste bi rafet na. En même temps jekke na lool. Te itam na xam ne ñun ñi ngi xaar si moom lu bëri incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Moom ak premier ministère am. Parce que am nañ si ñoom yaakaar. Kon yan Yàlla dëggal yaakaar barke yonent Yàlla Muhammad.
Incha Allah. Amiin, sallallahu.
Sëñ Malick di jaajëfal képp ku loon déglu Lat FM. Ñu ngi koy fekk fi mu toog di ko ñaanal Yàlla. Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir si barke yonent bi.
Amiin. Sallallahu.
Dina yaat sëñ seigneur moom nga xam ne moo génne léegi. Di ko jaajëfal. Di ko yal na Yàlla doonaloo ko maqaama ak maama mi.
Amiin yaa Amiin yaa Sallallahu.
ak maqaama baay mi. Si barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyuwaat waa Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam. Xam naa ñu ngi koy teewlu bu baax. Ki gën a mag ba ki gën a ndaw.
Incha Allah.
Ñu ngi nuyu ñëpp sëñ Malick. Di képp koo xam ne daal dugg na rek.
Incha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla defal ko tawfiq ak taysir si barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin yaa Sallallahu
Di wax in uridu ila l'islam mastata'tu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi kontaanaat bu baax ci bàyyi gi nga bàyyi sa yitte ñëw ci jotaay bi, te xam-xam dong lal ko. Yal na Yàlla fay la yiw incha Allah. Buñ ci bàyyi kowee danañu am incha Allah brève yi normalement. Buñ ci weesoo loolu, Oustaz Kane dina ñëw ci seen émission Xam sa diine. Programme bi noonu lay tëddee. Di leen wax bu leen randal seen fréquence incha Allah di 96.0. Di jaajëfal Mamadou Daaw mu nekkoon ci technique bi. Jox leen di daje àjjuma bii di ñëw ci seen beneen numéro Pencum Lislaam.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.